Ba ñu demee ba gëmatuñu leen ni doomu aadama yëpp a yem, la leen suñu borom yemalee yeneen réew yi nga xam ne nekkuñu ci lislaam. Loolu moo waral da ngay seet doo xam ne réew yi jullit ñi ak réew yi ñu dul jullit ci mbiri àdduna, musiba di leen dal ni muy dale réew yi yéefar yi. Suuf si yëngu, montagne safara yi di yàbbi, di leen lakk, li ñu tuddee raz-de-marée, di leen bale, di leen jaxase, accident yi am, avion yi di daanu, yeneen musiba yoo xam ne yi ci liggéeyu doomu aadama la jógee, doomu aadama ko sàkkoon defar ko ci bari pexeem ak néew dooleem, loola alak ko. Dal di gis ne kon suñu borom ni mu waxee ne na ngeen nekk rek lañ leen di fayee, al jazaa'u min jinsil amali, lam daan jëflanteeg yow, la nga daan jëflanteeg moom, boo ko soppee mu soppi lam daan jëflanteeg yow. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Suñu borom du soppi mukk ni muy jëflanteeg ay nit lu dul ba tey ñoom seen bopp ñu soppi nañ doon jëflanteeg moom ñoom. Bu nu demee ba jàngatuñu alquran, gëmatuñu nit ñu baax ñi, warmaalatuñ leen, déglootuñ leen, joxatuñ leen suñu bopp ci kaw jox koo xam ne mu ngi mel ne rek ni ngay joxe sa bopp docteur bi boo feebaree. Ndegam docteur ngay dem ci moom, li mu jàng ba xam ko, boo ko jàngoon xam ko, waaye jànguloo ko, nga tawat sa bopp jaaxal la, nga jébbalu ci moom. Li ñuy wax jébbalu mooy jébbal ko sa bopp. Bu la nee bul añ doo añ, bu la nee bul reer doo reer, bu la nee summikul sax nga summiku, bu la nee tekkil sa tubéy sax nga tekki ko. Sa moroom jaam dara lu jàng. Ñu ne nag nit koo xam ne que yaakaar naa ne jaar na foo xam ne ci Yàlla àggaguma fa, nim ma ci borom xam-xam bi ni ma ñàkk xam-xam ñëw sukk fi moom mu di ma jàngal, du ma ko wutee Yàlla ci kooku nga xam ne xam na yoon ndax ñàkk ndax jaar bu mu fa jaar mu defee ko ni bu ma ko mënul it naa ko yéene jàmm wala naa ko defaral. Bu boobaa yar dañ, yaru tarbiya dañ, yaru tarqiya dañ, xam Yàlla dañ, ngëm dal di wàññiku, réew ma mel na yeneen réew yi, musiba dal di leen dal ni muy dale ñeneen ñi. Lu seet na ba tey nag kon suñu réew mi Yàlla di leen beral loxo bokk na ci lii nit ñi di gañ ci ñu tuddee ay toox, maanaam ay yoon maanaam ay confrérie. Li muy jëriñ ñi koy xam, ñi ko xamul ñoo koy diingat. Waaye bi nga xamee ne missionnaire catholique yi ñëw nañ fi, ñetti M yooyu ñuy wax xaw ma, buñ fekkul woon troc yi réew mi daañu leen du ñu nekk ci jullit. Waaye leer na leen ne ñii murit ku leen a bàyyi leen sëñ Bamba ñu jéem laa rey, ñii Tijaan ku leen a bàyyi leen Cheikh Ahmad Tidiane wala Alaaji Malik duñ la faale, Xaadir ku leen a bàyyi Cheikh Abdou Qadir Jilaani wala Cheikh Sadi wala leneen duñ la faale. Kon nag ñooñu ay dott lañu yoo xam ne ñoo dëgëral l'islam bi ci réew mi. Ndax ñu wax ne walaw liya adillatu tasxiixi, yonent yi ñooy ñu Yàlla yónni ci jaam yi, wala yi ñooy ñi nga xam ne ñooy tegtale ne lii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg gaa ngi nii ma teg ci sama loxo. Tàggat bi leen Yàlla tàggatal nit ñi du neen. Demal nga jàng ba jàng ar nga yar ba nga jéem ko kenn du la faale. Defub Yàlla la. Ba nga xam ne seen gëm wàññi ko la ñuy weddoo baatin, seen gëm wàññi ko ba nga xam ne politique gu àdduna, waxuma politique gu fenn rek, àdduna laa wax, moo leen nag ba nga xam ne lislam ci boppam politique lañ ko def, maanaam jéem a dajale nit ñi ak jéem leen a jaarale aw yoon ak fexe ba ñu gëm la. Loolu politique gu àdduna pour sa bopp, sa njëriñal bopp a tax. Loolu jullit ñi bu ñëwee ba àgg fa, ngëm ga daanaka dañ na. Ngëm gu wàññi ko googu moo tax ñuy weddi yu bari, dem nañ ba weddi mu'jizaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi mosul def benn kawteef lu dul alquran. Fen nañu kawteef yu bari yoo xam ne tegtal yu leer yu leer lañ ci am. Luñ ci bëgg a nam, dañoo bëgg a wax ne Yàlla amul kàttan bu mu ko defee, loolu lañ bëgg a wax, mënu la nekk. Buñ sukkee ci alquran saxal ñu sukk ci alquran dindi ko ba mu set wecc, saxal lii ba mu wér. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mujj ku ñu yónni ci àdduna. Ba mu ci jógee beneen yonent dootu fi ñëw. Bi mu ci jógee nag secret bi nga xam ne mooy doxal àdduna yonent yi daan ko amee bàyyi na ko fi. Secret ba am na zahir am baatin. Zahir bi mooy sharia, atte yi nga xam ne nit mënu la rëy wala ngay gudd ba tiim ko wala nga gàtt ba buruwlu ko, mënu la am. Ñëpp a ci yem, xamewul buur ak baadoolo, xamewul nit ku am baatin ku ko amul. Sharia moom Yàllaa ko santaane, ci kaw ñëpp la jaar, ñëpp a ci yem, loi la. Kooku buñ ci jógee donale ne ko ay nit, moo di borom xam-xam yi jàng sharia ba xam ko di ko xamal nit ñi. Baatin bi am na ñu ko bàyyee moom it, ndax bu fekkoon ne zahir bi rek a fi def te baatin amul, kon àdduna, kon l'islam du am solo.
Day daal di mel ne code de la route boobu ñu waxoon tànk rek, ñi nga xam ne seen ngëm àggu ci wala seen xam-xam foofu lañ ko féetale noona la, waaye kon noona lay mel, dootu doonati dara, dootu doonati dara. Diine nag, l'islam diiney dund la, diiney dee la. Lu tax diiney dund la? Amul jenn diine ji fi ñëw joo xam ne organisé na nit ki na muy dunde ci àdduna ba mat lu dul l'islam. Xam nañ ne diine yi am na diine yoo xam ne dafa ñëw bi nga xamee ne humanité dafa nekk ci tufuliyaam, maanaam ci ndawam, diine ga bi tolloog xelum nit ki ak civilisation ak man-manam foofa. Humanité di mag di avancé ba dépassé jooju diine, yeneen xam-xam yi mu yi jàngale woon yi réer. Xam ngeen nit ñi amuñu woon matériel bu perfectionné, dañ daan bind ci ay xeer, di bind ci ay dàkki garab, di bind ci ay xob. Yooyu inondation yi daan ñëw ak lakk daay yi daan tàkk ak rab yi leen daan dàq foofu yi ak daay yi leen daan dàq, day gis buñ ko mën a yóbbaale ñu daw ci ko fa. Bu ko defee ndox mi nuural ko, yóbbu ko, yàq ko, wala daay ji lakk ko, wala ñu dem ba leneen dikk yàq ko. Yàlla war a yónnee ci beneen yonent, mu yónni beneen yonent ba mu muy ak. Nga xam ne kon diine bi ngeen seetee faral di waxee ñu mel ne état bi enseignement judaïsme dikk ci ndawu doomu aadama tolloog enseignement primaire, christianisme ñëw ci adolescence am tolloog enseignement supérieur, l'islam mujj ñëw fekk doomu aadama ñor ba xalaat yu bari, xam yu bari, l'islam ñëw indi alquran muy ànd ak doomu aadama yi ba saadi dina ba saadi tax xam duñ ko dépassé mukk. Lépp lu doomu aadama di jëfandikoo ci kaw suuf di doomu aadama di jullit moo nose ko. Nga xam ne l'islam ak alquran mu ngi mel ne kéemaan yi ci Yàlla saxal muy asamaan, nga xam ne du dañ mukk, dara mënu koo dindi. Jant bi nga xam ne ba faw muy fenk fii di sowal fii, nga xam ne pexem doomu aadama àggul ci jële ko fi, noonu la alquran mel ak yeneen yu ko gën a yéeme, yu ko gën a diis, gën koo foor, ëpp ko kàttan, noonu la alquran mel. Kon l'islam bu ñu seetee, bu ñu dellu see léegi, ñu gis ne problème yi doomu aadama yëpp résoudre na ko. Am na problème yu bari yoo xam ne doomu aadama dana ko jàppe lu insoluble, lu kenn mënu la teg ci, dañ koy contourner wala ñu romb ko fi dem. L'islam bi fekk ci woon na ko bu yàgg. Li ñu toppatool alquran nag moo leen yóbbee loolu le, ndax Yàlla mi xam doomu aadama liggéey ko ni ma waxee woon bato bi sànq ci misaal la indee lépp ci l'islam. Léegi ba tey ñu dellu kon ci dugg ci fin vingtième siècle tey jullit, rawatina xale bi soog a jóg, nan la war a gànnaayoo? Li ci jiitu mën a yar, ndax yar xam ngeen ne fi mu tàmbalee jiitu na sax bi nit ki am xel. Jigéen tubaab yi ba ci defe naa 18e siècle, les Jean-Jacques Rousseau révolté, bandage yi ñuy bande liir ngir jubbanti cër yi ak yeneen jëfandiku yoo xam ne dañ koy jëfandiku ci jëmmi doomu aadama ngir bëgg koo melal nangam. Xam ngeen loolu lépp bokk na ci yar. Gis ngeen ne Abdullah ibn Abbas booba xale su ndaw la, du lekk, ni mu tiime ndab li, fu mu gis lu mu bëgg rek ci kanamu ku mu mën a doon, mu tàllal loxoom ba fab loola. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam téye loxoom teg ko ci kanamam ne ko kul mimma yalika. Nga xam ne ni booba bu fekk xel amagu ko, waaye kon yar dafa war a jiitu sax xel. Yaru lislaam ci rawati. Yar nag na nga xam na nga yare, ndax lislaam ci boppam dafa am ay méthode yoo xam ne moom lay yare. Mag ñi fi nekkoon dañoo sàgganul woon ci dara ci lu jëm ci lislaam, dañoo jeexaloon seen dund gépp ci jàng lislaam. Nga xam ne kon boo gisee xale boo xam ne dafa xëy nekk ci bànneexam, jàng 2 at wala 3 at ba 6 at, li mu doon jàng ci école la doon na jàng ay histoire ci géographie ci science ci mathématique ci lu kenn xamul, xam tuuti ci lislaam, ñëw di dal ci seen kaw di weddi li ñu defoon. Ree dana la jàpp, waaye da nga ko yërëm. Wax ji ma wax moo ma gën a dugg, moo ma gën a jëriñ la ma fee. Nga xam ne kon yaru lislaam, yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a am benn xale lu góor boo xam ne dafa ñëw ne ko man de dama lay tawat sama jàngoro. Mu ne ko sa jàngoro lan la? Mu ne ko man daal loolu ñuy wax mooy dama ko bëgg lool te mënu ma ko bàyyi. Mu ne ko waaw, ndax bëgg nga ku ko def ci sa yaay? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko nit ñi itam amul kenn ku ko bëgg ci sa yaay. Ndax bëgg nga ku ko def ci sa sœur? Mu ne déedéet, bëgguma ko kay. Mu ne ko nit ñi itam bëgguñu ko def seen sœur. Ndax bëgg nga ko def sa bàjjan? Mu ne déedéet. Ah, nit ñi itam kenn bëggul ko def sa. Ndax bëgg nga ko def sa tante? Mu ne déedéet. Ndax bëgg nga ko def sa doom? Mu ne ah, Yàlla tere, bëgguma ko. Mu ne ko nit ñi itam ñoom ñëpp a ko bañ, nga bañ ko di ko def nit ñi. Dal di fab loxoom teg ko waa ji ne suñu borom laabalal xolam bi te sellal ko te def ci moom ragal Yàlla. Waa ji nee na bis ba ma fa jógee Ba suñu jonn Yàlla tey, waxtu woo xamee ne sama xel ngi bëgg dem ci lu demee noonu, ma fàttali ko lu yonente bi waxoon, mel ne leer ma dugg goo xam ne damay dal di bañ loolu yi. Gis nga ni muy yare sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne benn bis ku ñuy wax Zayd ibnu Saana bokkoon na ci fóore yahud yi, borom xam-xam yahud yi. Xam nga yahud yi ni ñu nekkee woon ci li wër Madina bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee, sallallahu alayhi wa sallam leboon na ko, ameel ko bor, mu dikk fekk ko mu toog ci sahaaba yi, Sidna Omar dend ak moom. Yahud bi ko nettali nee na ma dal di ñëw boole kaal ak yonente bi ak mbubam poñe ko, xëcc ko ba mu geesu ma, ma xool ko bët bu ñaaw bu aay, bëtu mer ak jëppi, ne ko Muhammad, da nga ma dul fay sama bor bi? Yéen waa kër Abdul Muttalib nit ñi mën a téye bor ngeen, da ngeen a dëng. Nee na Omar bin Xattaab xool ma bët boo xam ne bu doon xeej sar na sama dënn bi ak sama xol. Nee na Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom dal dal boo xam ne mel na dara xewul, ànd ak sagoom ak tekkeeral jooju, mu ne tekk, dara yënguwul ci moom, dara raful, dara jeexitalul ci moom. Mu ne Muhammad dal di gees Omar ne ko man day maag yahud bi ñëpp li nu gën a aajowoo ci yow du lii nga def. Li nu gën a aajowoo ci yow mooy nga digal ma fayin wu rafet, nga digal ko fayu ko bu rafet. Geesu waa ji nag yow bi ne ko yow sa bor bi ëllëg la woon, ëllëg laa la war a fay. Waaye nag Omar demal, boo demee nangam ji ma ko ameel na nga ko ko fay, te nga natt 20 àndaari tàndarma nga jox ko ko, ndax bët buy aay du la ko xool, bët bu ñaaw du la ko xool, bët bu jéppi bi nga ko xool. Ngeen gis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan yare. Nga xam ne kon alayhi salaatu wasalaam ni mu jàngale lislaam daf noo xamal na ñuy dunde ci àdduna ak sunuy mbokk ak sunuy noon ak sunuy dëkkaale ak sunuy kilifa, moo xam kilifa bi kilifa diina la wala kilifa aada la wala kilifa lu mu mën a doon. Sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ko. Mu ne bi nga xamee ne yahud boobu xamal nañu ni mu nettalee ne lu ñu tuddee xorriyat ak maanaam liberté, ngëm lu la neex te nekk ci biir jullit ñi, l'islam sàmmoon na ko. L'islam li muy doon doon diine ji sell, ñi nekk ci biir l'islam diine ju leen neex mënoon nañ ko professé, te l'islam du leen gêné, du leen xasal diine boobu, du leen waxal dara. Ndax xam nañ ne boo fa yàggee it da nga daal di gis ci l'islam rafet rafet yu tax loo jàppoon nga bàyyi ko dugg ci l'islam. Loolu gis nañ ko ba tàyyi ay na la. L'islam ku bëgg jàmm la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na fitna day nelaw, ki koy yee Yàlla bu Yàlla nelaw doo say bët, maanaam Yàlla boo nelaw, maanaam fitna day nelaw, nit a koy jekk rek yëkkati ko, waaye képp kuy jekk fitna Yàlla boo am jàmm, mooy loolu la. Ba tax nañu ne jullit ñi buñ xasoo ba jaayante kenn mbooloo mi dal di war batiku rebelle, wala ngay woo ne da nga bëgg ñu teg fi keneen jëlee fi kii, fitna jooju nga jekki, képp ku ci dee yaay gàddu ba kanam. L'islam jamono léegi ñu ulama yi dañuy wax naan diinun wa dawla, dëgg la, waaye ay waro ak waroo ngi ci biir ak waru. L'islam ci boppam nit mën na ko professé ak fu mu mën a nekk. L'islam mu nekk état di état wu l'islam dafa fekkoon ci jamono yonente bi sallallahu am ñi ko topp nécessité la woon, ndax Yàlla daf leen a santoon ñu tasaare diine ji, te ñi doon tëb di yàq diine ji te jaaruñ ci kaw yoon ñu yar leen ba ñu ne duut ba jàmm nekk, wa qaatiluhum hattaa laa takuuna fitnatun wa yakuuna diinu lillaahi. Xeexal ak ñoom ba kenn ku nekk am liberté, diine ji la neex nga dugg ca, loolu la jihaar tekki woon. Waaye gis ngeen li ñu tuddee zummi ak muahad yi, bépp réew boo ci xam ne bii dem nañ ba wóolu loram, nit sañ faa julli te duñ la wax dara, duñu xeex ak ñoom. Labbe yi nga xam ne dañoo génnoon réew yi ñu nekk ci àll bi di jaamu, l'islam dafa tere woon ku leen rey wala ku leen wax dara lu ñaaw wala nga def leen ko, loolu lépp jàmm tax. Kon l'islam jullit bi mën na nekk Amérique, mën na nekk France, mën na nekk fu nekk, feek néewuñu ko sa diine ji dootoo ko professé rek, bu boobaa nag na ko dee gënal dund, na ko biir suuf gënal kaw suuf. Waaye nag feek ñu ngi koy bàyyi mu di ko def, l'islam mu ngi mel ne ndax gis nañu état yoo xam ne tudd nañu leen état islamique, waaye ya fay xew ñun bëgg mu am ci suñu réew mi, bu ngeen seetloo seen xel xam ko. Kon nag l'islam dañu bëgg ñu xam ne Bu nekkee état wu réew bu ko nekk yëpp, jullit ñi moom la leen war nañ ko xam, moo di jaamu seen borom rek ba kenn dox tere leen ko. Li ma waxoon ne tere ah jaam bi war na koo xam ni mu nasaree yéen ci baat bi ah des na waaw ah kon de des na. L'islam def na charte bépp waajur nga yar sa doom, boo ko yarul bu yamal xiyaamee da ngeen ko layoo, bu la yeyee lépp luy bàkkaaram ñu fab ko teg la, bu doyul ñu fab lépp lu doon sa tuyaaba jox ko. War nga koo jàngal itam l'islam, boo ko deful bu ngeen bu ëllëgee bu ngeen layoo mu yey la. War nga koo dimbali ndax jullit ci boppam l'islam daf koo sant mu formé famille boo xam ne bu seen lay doon, boo xam ne dañ fay waxtaane Yàlla di ko dugal ci bopp nit ñi, di fa xamle lu bon, di ko wattuloo nit ñi. Borom kër bu nekk war na, ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nit ki ci yiliful kenn yilif na ay cëram, ay cëram mooy liñ ko sàmmaloo ëllëg dana layoo cër bu ci nekk. Bu fekkee ne am nga jabar yéen ñaar dong rek ëllëg daañu la laaj na nga doxalee moom. Bu fekkee ne am nga doom daañu la ko laaj, bu fekkee ne am ngay surga daañu la laaj ëllëg na nga doxalanteeg ñoom. Jullit bi bu fekkee ne fexe na ba famille am nekk famille bu sell, bu wattandiku yu bari ñu war a wattandiku yépp, bu jublu ci fonk diine, di ko doxal na mu waree, di dox lu baax, di ko wax, respecté ñëpp, am yar, am teggin, yéene ñëpp jàmm, da nga am tuyaaba joo xam ne day mel ne tuyaaba yonent yi nga xam ne ñoo fekkoon adduna bi lëj ñu lijjanti ko. Yar nag aajo woon na nga xam jamono bi, xam yi yàq fu muy jógee ak na muy yàqee, xam xew-xew yi, xam romb biddiwi asamaan yi na muy jeexitale ci kaw suuf si, ni muy jeexitale ci garab yi ak nji mi, ni muy jeexitale ci xoli nit ñi ba di leen xiir ci lenn. Nga gis foo jaar léeg-léeg nit ñi mel ne dañoo xabtalu, am na yu ñuy jëfandikoo yoo xam ne dafa mel ne loolu dafa xew te nga mu wër pàkk suuf yëpp foo dem fekk ko fa te duñ xam lu ko waral, te nga xam ne taasir ba mën nga jóge ca kaw te xamuñu ko. Yarkat bi war naa xam yooyu, xam itam la koy faj, xam la koy saafara. Bu fekkee nit ki yare na noonu famille am, di nemmiku ñi mu yilif ak i xaritam, di leen jële ci lu bon, di leen jële ci erreur, di leen dugal ci lu baax, di leen dugal ci njub, dana jëriñ société bépp. Bu ko bu boobaa dana am yoonu société bépp. Faw nga xam xale yi, mag ñi war nañu jaxasoo xale yi, ndax xale yi fi mu nekk xale yi yàpp nañu mag ñi, mag ñi itam wan nañ gannaaw xale yi. Nit ñi itte woon nañ soxla yu bari ba nga xam ne talatuñu lool, fàtte nañu devoir bi gën a mag te moo di yar sa njaboot. Yar sa njaboot mooy li njëkk a war, mooy li lay naajal bis penc ba da nga taxaw ñu di la laaj lépp na mu demee boo ko deful. Njàng mi doom ji war nga koo jàngal jamono bi nu nekk lépp la war a jàng. Ba mu jàngee lislaam, fiq, tawxiid, tasawuf ba xam ko, war na jàng langue yi nga xam ne ñoo dominé monde bi yépp ngir mu xam lay xew ci adduna bi. War na jàng français, war na jàng anglais, war na jàng espagnol bu ko mënee ak yeneen nag yépp. Waaye nag ñu def ndànk, ndax li ñuy wax intellectuel ñaar la, assimilé ak assimilant. Nu fexee nekk assimilant te bañ nekk assimilé. Assimilé moom day nekk nit koo xam ne du am les pieds sur terre, day nekk koo xam ne inadapté lay doon. Benn nga am complexe boo jàngee ba ñëw da ngay ber sa kër, fekk sa jabar tubaab wala yaa sa jabar ku nu mu mën a doone, nga daal yéen nekk seen kër, doo dimbali kenn, doo xam li nit ñi nekkee, doo waxtaan ak ñoom, doo jaxasoo ak ñoom, doo métit loo seeni métit, doo def dal di amee sax xaj bu soxar dal di bind ci sa buntu kër, attention c'est un méchant, ndax bëgguloo ku ñëw fi yow, doo jaxasoo nit ñi. War nga réew mi, war nga borom réew mi, war nga diine ji islam, war nga Yàlla, war yonent bi. Ndax alal yi nga xam ne moom la jàngale woon di fay ñi lay jàngal, banque yi nga xam ne moom la ñu liggéey woon, tabax yi ñu tabaxoon, loolu lépp xaalis la, nga dem jëriñoo ko jàng ba am xam-xam, jëriñoo kenn lu dul sa bopp rek. Boo ci jógee di def ay critiques yoo xam ne yu fondéwul ci société bi, fekk ñoo xam ne ñu ngi ci dëgg nga yàq seen der wala ngay sikkaloo nit ñi ci li ñu nekk. Gis nañ ay nit ñoo xam ne dañuy wër di wax naan daara yi ñu formé, formation yi ñu leen di formé baaxul, buñ ci jógee ëllëg ci biir benn ñu nekk ay apprenti di taxawaalu, wala ñu nekk ay moodu nekk Italie wala France di lakkal nit ñi. Mu di ay buñ ko seetee mooy ñuy wax ay inadapté la ñuy doon, ndax buñ ko seetee ñoo ñii ñuy tuddee ay moodu, li ñu jëriñ réew mi, li ñu indi ci réew mi, ala xam ngeen ne réew mi gëj nañoo am nawet, gëj nañoo am nawet. Bu dul woon ñooñu daanaka réew mi daanaka tax xam ngeen ne Sénégal daanaka amul dara, fonctionnaire yi sax amuñ daanaka lu ñu leen fayee ba mat Ba gouvernement daal di mujj obligé malgré lii def ay départ volontaire. Moodu yooyu ay somme yu am solo la ñuy indi ci réew mi. Seeni wajur budul woon ak ñoom ñu tumurànke, ndax bay lañu xamoon, xamuñu woon yeneen i métier, te mbay mi ku nekk xam na ne doxatul, nawet amatul. Bu ñu seetee ñi jaar ci daara yi, ñi nga xam ne jànguñu, jaaruñu ci daara yi, jànguñu woon lu dul tubaab, fu ñu àgg, ñi jaaroon ci daara yi àgg nañ fa. Ñi jaaroon ci daara yi am na ay administrateur civil, am na ay ministre, am na ay médecin, am na ay lépp, te lu ci nekk mën naa cee teg sama baaraam ne leen nangam ak nangam. Kon daara day defar waaye du yàq. Am na nag lu ñu war a seet, am na loo xam ne mel na ne aw xas la ci réew mi, moo di xale yu tilim, salte, sol yëre, sol ay sagar, di taxawaalu ci mbedd yi, di dem ci jàkk yi, di ramasser dàll yi, di jaay yi, di taxaw ci feu rouge yi, di lakkal nit ñi. Ñi jóge bitim réew bu ñu leen ñëwee gisee noonu Sénégal aw saaga la. Waaye nag ni ñu ko war a saafara, nañu topp ñooñu ba xam fan la ñuy jànge, kan mooy seen kilifa, kan mooy seen sëriñ, ñu jéem koo teg ci yoon wi, xamal ko li mu war a def. Noonu loolu mooy jubbanti, loolu mooy defar. Waaye am na daara yoo xam ne jël na barkeb alxuraan bi ma waxoon sànq ne dana xet lim réew, waaye réew mépp la rendre service. Am na daara yoo xam ne nit doomam daf koy tëb ba nekk délinquant, ñu yóbbu ko ca daara ja, dana fa jëlee xam-xam, jëlee fa yar, ba noppi bu dikkee jëriñ ay waajuram. Yaru lislaam nga yar ko sa doom mooy tax bu ëllëgee boo dee ba jóge fi sa bàmmeel dara dootu la fekk, ndax sa jëf jeex na, mënatoo jëf, ñaan nga di la fa fekk. Boo ko yarul yaru lislaam, alal ji nga fi bàyyi mu def ko ci lu neexul Yàlla, mooy gum ca mooy lu mu ca def lu neexul Yàlla, bàkkaar ba mu ca am yéen a koy séddoo, ndax yaa ko dimbali ba mu mën a def loolee. Waaye lu mu ca def ci lu baax moo koy moom, ndax ba nga koy dajale amuloo woon yéene def ko ngir Yàlla, da nga ko defoon ngir sa bànneexu bakkan ak ngir puukaree woo ko. Jullit ñi nañu xamante, miinante, jàppoo di benn, loolu la leen lislaam sant. Kenn ku ci nekk na nga xam lii metti sa morom, li ko manqué, fu muy juume. Bu njëkk wax naa ne mag ñi niñ daan yare, xam ngeen ne léegi yar nekkatul ci kër gi, nekkul ci école bi, mbedd mi waxi nopp. Bu njëkk fa ngay jànge, mbedd mi ngay jaar ba nga ñëw ci kër gi, fépp yar baa nga fa. Boo nekkee ci fa ngay jànge, jàngalkat bi daf lay yar, te li mu lay wax moom lay def, te boo ko xoolee naw ko, ñee ko, respecté ko, loolu ci yar la bokk. Lim lay waxal itam boo ko déggee da nga wute keneen koo xam ne jaarul foofu. Boo jaaree ci mbedd mi di jëm kër ga, boo fi defee lu dul noonu, mag mu la gis sañ na laa dal ci sa kaw ne la yàgg sama doom laa yemale. Léegi boo ko defee ñu yóbbu la police. Boo àggee ca kër ga doo fa fekk lu dul sa mag, sa baay, sa ndey, ñoo xam ne daanaka ñoom ñëpp dañoo yàqu, ñoom wala ñoom ñëpp ñu sàggan lañu. Kenn du boo dee bu ñoo te ñooñu ngay roy, xale bi ci màgg rek na milieu ba mel lay mel. Bu ko defee nga xam ne kon yàqu gi mu ngi ci téere yi ngay jàng, mu ngi ci film yi ngay seetaan, mu ngi ci mbedd mi ngay dox, mu nga ca classe ba nga nekk. Fan la nit ci defaroo kon? Fan la xale bi yaroo? Amul. Kon bokk na ci li lislaam sant nit ñi, nañu yaru ba noppi xam nañu yare ñi yare, ñu boole seen bopp nag, bañ a nëbbante, bañ a réerante, bañ a añaanante, bañ a xeexante ci seen bopp, bañ a xëccoo. Loolu lislaam santaane wu ko. Lislaam dafa ittewoo société bi ngir mu créer société bu seen, bu seen li ñuy wax alxisba bi lislaam rekk ko njëkkee. Alxisba muhtasib, gouverneur a koy fal, day dem ci marché yi, bu gisee marché bi mu ñuy jaay te jaaduwul, mu dal di koy sañ a kos ak almet teg ca, wala mu dal di koy fab diigal ko ci dex gi, wala mu dal di koy yenu ba ca àll ba, mu dal di ko fay teg, xotti ko, yàqate ko. Bu doxee ci mbedd mi gis kuy def lu warul, wala nga sol lu jaaduwul, wala nga comporté noo xam ne yorul, mu dal ci sa kaw, te bu nee police ñëw leen fab, ñu dal di ñëw jàpp yóbbu. Xisba dana jaar di ci romb buntu kër yi nit ñi, di xool li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Képp koo xam ne kii benn ngay def xis ci nit ñi, mooy nga di li ngay jaay yaa ngi koy njar, bu dee meew ngay jaay nga def ci ndox, wala lu périmé, muy ay garab wala muy ñam bu ñuy lekk, conserve yu mu mën a doon, mu nekke noo xam ne lii kenn waratu koo lekk, ñoo koy seet. Bu ca gisee loo xam ne lii du noonu, te dafay am ñuy topp ci moom lu mel ni ay alkaati, waxtu bu ko gisee dindi ko. Loolu lislaam ko njëkk a saxal ci àdduna, te lu mu ci jublu pour am sécurité peuple musulman yi ak ñeneen ñi nekk ci biir réew mi. Ndax l'islam ni mu protégé jullit ñi, noonu la protégé ñi dul jullit te nekk ci biir xeet li, ci biir jullit ñi. Seydina Omar daan wax ne mbaam bu doxee ci yoon ba ñax fakkatal ko wala doj, ma ragal ñu laaj ma ko yomal xiyaam. Kon moom gannaaw bi mu nekkee amirul muminin, nga xam ne mooy xalifa bi, gis na ne lépp loo xam ne li sécurité Doomu aadama yi la, moom la ko Yàlla laaj ëllëg, war na ca taxaw. Buñ seetee jullit ñi, ñi nga xam ne ñoo fekk bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi leen topp, ñi leen topp, ñi leen topp ba ci Omar ibn Abdul Aziz, maandu te biñ maandu woon, amul benn gouvernement suuf ci ñuy woote développement boo xam ne maandu bi ñu maandu ak ni ñu jëriñe woon nit ñi ñu yilif ak ni ñu leen respecté woon ak honneur bi ñu leen joxoon ak teraanga bi ñu leen joxoon ak ni ñu respecté woon seen université seen yëpp, amul ba léegi fenn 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 fooy fekk gànn wàllaatam. Kon lislaam jiitu ci lépp, lépp lu doomu aadama ñëw ci kaw suuf di ko jàngale, bu dee njëriñ lislaam ko jiitu. Te boo ca weesoo fa lislaam, su ko lislaam yemale, yàqu-yàqu dal di ñëw. Bu Yàlla yëkkatee musibaam nar leen koo teg te du ko dellu mu teg ko ci seen kaw bopp, ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Loolu mooy lan? Ñun de Yàllaa nu moom, lu ko soob jëfandikoo ci ñun nangu nañ ko, dañuy dellu ci moom ëllëg rek, muy seet ni nu nekkee woon fii ci àdduna ji ñu indi woon, lu mu def xaw ma lu tax mu def ko, benn man lay lu gën ci man. Ndax gannaaw jullit moom dëkk sax du ko jam ci tànkam, mu muñ ko, xam ne dogal dogal baa lu dul mu faxas bàkkaaram yépp. Kon jullit du perte ci lenn lu ko mën a dal, lu mu tiis tiis, bu xamee ne Yàllaa ko def rek mu teewal loolu ci xolam muñ ko, mën na gën jaamu Yàlla 100 at. Ndax Yàlla dana seet nit ki xam ne ku lott la ci jaamu Yàlla, sawarul dara ci jaamu Yàlla, mu teg ko jàngoro, wala mu teg ko lu mu doon lu mu bëgg te amu ko, wala mu boole koog ay nit ñoo xam daf koy xiir ci ñoom ñu nekk ay noonam di ko xor ñooñal. Loola du tàggoo moom ba far bàkkaaram yépp, ba yëkkati darajaam ca kaw bi yamal xiyaam, mu daje doomu aadama yi siggi, ña ko dàqoon a jaamu mu raw leen. Ndax ne yamal xiyaam ñi nga xam ne suñu borom tegoon na leen métit ci àdduna, bu keroogee bu leen di fay, fay nga du doon lu ñuy mën a natt wala lu ñuy mën a meetare wala lu ñuy mën a wàññi, dañ koy jóor rek te kenn du ko peese. Bu keroogee doomu aadama bi gën a ngéejoone ak a neexoon ba ma nekk ci àdduna ñu fab ay siso di siso sama yaram li ba lépp jeex, lépp di ay morso yu ndaw, ndax bari yool bi ak tiisu penc bis penc ba ni ñu ko fanqale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan misaal toujours àdduna ak alaxira. Am na benn jigéen boo xam toujours mu di leen wan ne njëriñal alaxira moo gën njëriñal àdduna, ndax ni ñu koy waxee toujours rek naan daray àdduna jarul daray alaxira. Benn jigéen boo xam ne dafa amoon rab, dafa daan daanu di say, mu dikk ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dama ko bi nga ñaanal ma bañatee daanu. Mu ne ko mën naa la ñaanal nga bañatee daanu, waaye boo continuer muñ loolu daañu la fay ëllëg yomal xam loo xam ne dana sedd sa xol, te sa morom yeneen yi duñ ko am. Mu ne kon nangu tànn naa muñ ngir alaxira gën àdduna, ndax àdduna jarul alaxira, waaye ba tey danaa la ñaan loo kon bu ma daanootee bu ma xawiku. Mu ne ko loolu danaa la ko ñaanal. Nga gis nit koo xam ne dafa am tiis bu ko dal metti, mu ñëw di ñaan loo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir suñu borom teggi tiis woowu. Mu ne ko xam nga lu la ko tegee? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko soo muñee de suñu borom dana yëkkati sa daraja yomal xiyaam, bu la neexee nag ma ñaanal la loolu dañ. Nga xam ne kon toujours daf daan xemmem loo nit ñi yoolu àllaaxira, xam ne ne àdduna du dara, ndax nit ki bu dajale woon ba moom àdduna ak li ci biiram lépp it xamul tey lay dee, xamul ëllëg, te bu dee perte ko. Te ni ma ko waxee woon sànq ci nit ki bu tëddee ci lalu deeyam, lépp lu mu gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a sib, loola lay gën a ragal, loola lay gën a seexlu, loola lay gën a bañ, ndax li mu doxoon digganteem ak borom. Xam ngeen ne xol day ndab la, te lenn ndab dong la, doomu aadama amu ci ñaari ndab, lenn rek la ci am. Ndab li lu bon bu ñëwee ci lay dugg, lu baax bu ñëwee ci lay dugg. Kon nag am na ci melo yoo xam ne ak jikko yoo xam ne ak jëf yoo xam ne mu ngi mel ne safara. Safara ak ndox de ni ñuy tëlee bokke lenn ndab, noonu la bëgg àdduna ba mu jeex ak bëgg Yàlla ba mu jeex, noonu lañ tëlee nekk ci benn xol. Ndax Yàlla danaa di wax ne ñetti néeg rek la am ci àdduna, ñetti néeg rek. Benn néeg bi mooy Kaaba ga, masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam, maanaam masjidul haram, al masjidul haram, Kaaba gi nga xam ne suñu borom ne tudde ne ko baytullahi, walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Nga xam ne ku fa dem sa sellal sa aj far lépp lu ko jiitu, waaye ci kaw nañ ko sellal, na Yàlla rek tax nga dem, bul dem ngir puukare, bul dem ngir am turu àllaaji, bul dem ngir boo ñëwee wuuteeg ñeneen ñi ci def, na nga dem ngir Yàlla rek, xam ne farata la jum teg ci sa loos, nga fas ko yéenee matal. Ñi nga xamee ne bu julli jotee da nga war a jàpp julli ngir mu war a génn sa baat, bu dul noonu ñu laaj la ko ëllëg, nga dem aji ngir loolu, sa bàkkaar yëpp jeex na, suñu borom far na ko. Naka noonu la gàddaay, naka noonu la tuub dugg ci lislaam mel.
Ñu ne kon ñetti néeg yi, néeg boobu mooy néeg bu njëkk, ñaareelu néeg yi mooy jàkka yi, ñetteelu néeg yi mooy xolu doomu aadama. Xolu doomu aadama nag, bu doomu aadama bi xamee ne fii néegu Yàlla te leer Yàlla daf ci war a dugg, te leer Yàlla ak xalaati seytaane mënuñoo ànd ci lenn benn xol, ni nga xamee ne safara ak ndox mënuñoo bokk benn butéel, dana sàmmoon teeg yu bari. Ndax xol mooy cër bi nga xam ne bu yiwee cër yépp yiw, bu yàqoo cër yépp yàqu. Borom xol bi nga xam ne dafa leer ba mel ne jant bi, ñaari rakkaam moo gën 100,000 rakkaay keneen ki nga xam ne xolam àggul foofu, mu mel ne sondeel rek. Borom xol bu mel ne sondeel moo tax ne borom xol bi mel ne aw xal rek wu ndaw, kooku itam moo gën ci ci def. Xam ngeen Alquran ngi wax: yawma yaqulu munafiqun wal munafiqatu lilladina amanu unzuruna naqtabis min nurikum fa idha irji'u waraakum faltamisu nuuran fadriba baynahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi azab yunadunahum alam nakun ma'akum qalu bala walakinakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amaniyu hatta jaa amrullahi wa gharrakum billahi al-gharur falyawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru ma'wakum an-nar hiya mawlidukum bi'sal masir. Bis ba nga xamee ne naafiq yu góor yi ak yu jigéen ñi daañu xool way gëm ñi, ñi gëmoon Yàlla dëgg-dëgg, ne leen ay walbatiku leen jàkkaarloo ndax seen leeri xar kanam yi leeral mu fi ñu jaar. Jaamu Yàlla ngeen sàkku fa ak leer ni ñu defoon. Ndegam doomu aadama day feebar ba toll ci diggante boo xam ne yëkkati loxoom rek ngir ñi ko toppoon am lu leen neex wala ñu am yaakaar daf koy të, yëkkati loxoom rek daf koy të, rawatina ba mu deewee ba ñu suul ko ba ya teey ba mu dekk yomal xiyaam ba tax ba jëm ca bis penc ba na muy delloo ci àdduna. Xam ngeen ne fonto bi foofu la mën a yem. Irji'u waraakum faltamisu nuuran, dellu leen ca seen gannaaw, dellu leen àdduna ngeen jaamu Yàlla, def ni nu defoon ba am leer yi nu am. Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahmatu, suñu borom daal di def miir bu tal bu rëy seen diggante. Naafiq yooyu gisatuñu borom ngëm yu mag yooyu rek. Miir boobu am benn bunt rek boo xam ne ci biir bi yërmande Yàlla fi nekk, waaye roo min qibali azaabu, geneen wet ga nag mbugalum Yàlla rek fa nekk. Yunaadunahum alam nakun maakum, bu ko defee naafiq yooyu di woo borom ngëm yi, ay dimbali leen nu, du noo dëkkoon ca àdduna, du noo xaritoo woon, du noo daan ànd, du noo daan def, du noo bokk nangam, du noo bokk nangam, du defoon naa la nangam, du mas na noo def nangam. Alam nakun maakum qaalu bala walakinakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amaani hatta jaa amrullahi wa gharrakum billahi al-gharuur. Dëgg la, noonu bokkoon nekk ci àdduna, nii lañ demee woon, demee nii, demee nii, waaye nag yéen a dugal seen bopp ci fitna ju màgg jii kat, lii yéen a ko yóbbee seen bopp. Ba nuy jaamu Yàlla gisoon ngeen nu, bu nuy wattandiko li ñu tere giseen ngeen nu, bu nuy sonn ngir am yërmande Yàlla, ngir am leer gi tey giseen ngeen nu, ngeen lànk walbati ko feneen. Bu leen ñu fooye kat, buñ leen wuyu, ngeen di ñi ñi rek naan damay nekk ba mag tuuti, wala léegi teel naag bala may jaamu Yàlla négal lii danaa ci jëm, damay nekk ba beneen yoon, wala tey daal aw ma jot, damay nii, yooyu daal yooyu lor leen. Watarabastu wartabtum, ba loolu indi ay sikki ci seen xol, waxaratkumu lamaani yu seen mébét yu yàgg yu gudd yu bari yooyu wor leen nag, yooyu leen nax. Xataa jaa amrullah, ba mbirum Yàlla nag dikk, waxarrakum billaahi alxaruur, seytaane warkat bi war leen. Fal yawma laa yuxazu minkum fidyatun wala min alladina kafaru. Tey kay moom du ñu nangu ngeen jot seen bopp lenn, bu ngeen moomoon adduna ak li ci biiram ci wurus ak xaalis ak jamaa it, suñu borom du ngeen bëgg koo jotee seen bakkan it, suñu borom du nangu mukk. Laa yuxazu minkum fidyatun, duñ ko nangu, duñ leen ko nangul, duñ ko nangul yéefar yi. Nga xam ne kon ñi ñuy waxal naafiq yooyu bokkuñu ak yéefar yi. Fal yawma laa yuxazu minkum fidyatun wala min alladina kafaru. Léegi ma'waakumu naaru hiya mawlaakum, seen kër daal mooy safara, te ngeen di sax kat. Suñu borom teg ci ne ndaw mujj gu bon, am teg ci ne ndaw mujj gu bon, wa bi'sal masiir. Kon ngeen xam ne jullit bi teg nañ ko ci yoon woo xam ne bu wàccul bu ëllëgee du jaaxle foofa, waaye bu toppee mébét yu bari yi ak yàqkat yi nga xam ne dañu lay wax luy niroog dëgg te du dëgg, ak ñuy réerale ak neexaayu adduna ak jàmm ji la Yàlla defal ci sa yaram ak wërsëg bi mu la wërsëgal, nga topp yooyu yëpp, doo delloo si sa xel, bu ko reegoo loola rek a fay nekk, bu ko reegoo loola rek. Suñu borom dafa bëgg lu nee la kay laa tahzanu ala ma faatakum wala ma asaabakum. Jullit melowoo xam ne mu am li gën a neex ci adduna du ko féete fenn, du ko tax a jaw, ndax xamul lu tax Yàlla jox ko ko, dafay cay ragal mbugal ëllëg, ndax du mën a motal àq ja, du mën a sàmmoonteeg la cay àq Yàlla, du mën a sàmmoonteeg lañ ko ca sant.
Bu ko lu metti dalee mu am yaakaaru ne suñu borom fàttiwu ba mi ngi may natt, kon daf ma bëgg a setal ba ma set, daf ma bëgg a yëkkati sama daraja yomal xiyaam. Nga xam ne kon amul dara lu koy naqari ci àdduna, lu ñëw rek mën na, bu fekkee ne gëm na Yàlla dëgg te xam lislaam, lu ñëw rek day nekk avantage am, lu ñëw rek daf koy jëriñ, muy musiba mu ko dal, muy lu mu bëgg te amu ko, muy lu mu ñàkk, muy melow melow ba nit ñi di ko ree, lu mu ci mën a doon rek mu fàttali ko ne àdduna bi dong la te ci lay yem, te àdduna lu gàtt la, te ëllëg mooy béréb ba nga xam ne boo fa amee lu neex dootu jeex ba mukk, boo fa amee lu metti dootoo ci jóg ba mukk. Mu xam ne kon ni ñuy ñaane ne suñu borom Yàlla boo def suñu musiba moom i musiba bu mu dal ci suñu diine, na dal ci suñu bakkan wala mu dal ci suñuy mbokk wala ci suñu alal wala ci suñu leneen lu mu doon, waaye bu mu dal ci suñu diine. Ñooñu nga xam ne suñu borom jox na leen xam-xam dëgg ñooy ñaan loolu. Yar nag waxoon naa ne bokk na ci bu ma nee gannaaw bi nga xam loo ba xam sa diine, nga fexe ba dëgëral sa ngëm, ma wax ni nga daan doxale ba sa ngëm di dëgër, nga xam ne ngëm mu ngi mel ne bàyyi ma boo yeew wala garab goo jëmbat di ko suuxat, di xont, di wëgg, di sang, di rafetal, ngëm di gën a rëy ba àgg ca daraja ya nga xam ne ca ngay mën a jël naa ne safara dootu la ñeme, daf lay ragal, waaye da ngay mën a rambu ñeneen. Ndax gis nga alqawlu masuur li nga xam ne asar la, nee ñu nit kattanu ngëmam dana àgg ci buy jéggi siraat. Xam ngeen ne siraat dafa tiim safara, safara ci boppam day tiit naan ko gis yaa mu'minu fa inna nuura wajhika yutfi'uni aw yutfi'u lahabi, yow aji gëm ji gaawal, sa leeru kanam yaa ngi fay safara wi, safara bi nga xam ne mooy safara yowmal xiyaam. Boo déggee Cheikh Abou Yazid Bistami naan safara wa ca yowmal xiyaam bu ma gisoon dana tiit ba fay, te que suñu borom dafa am sekkar yoo xam ne dana jaam dana àgg foo xam ne dana ko def ci moom muy digganteem ak moom ump jaam ñi, sekkare sose safara ñemewu ko. Ñi nga xam ne nag ak tarbiyatul badaniya noonu la waree, ak tarbiyatul aqliya waree ni, ak tarbiyatul qalbiya, ak tarbiyatul ruuxiya dafa am. Tarbiyatul ruuxiya buñ ko dee def dañuy fexe ba jaam bi lépp lu mu gis rek loolu dolli ak xam yàllaam. Ni Seydina Abu Hurayra ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi wunu fi dem barsàq lu dul nga xam ne kenn ku ne ci ñun rek picc sax bu naawee nga am ci xam-xam yu doy waar, maanaam picc sax bu naawee nga génne ca lu la waar loo xam ne dana delloo si, dana yeesal sa ngëm, yokk ko, gën koo duufal, gën laa xamal Yàlla, gën laa xamal leneen lu mu mën a doon. Ndegam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam ak li ko Yàlla xamal mooy dem ba naan bu amee benn bis boo xam ne bii nar naa koo fekke te du ma ca dolli ko xam-xam, Yàlla bu ma fekkee bis boobale, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Jàkkaarloo boo xam ne daañu xool loo xam ne dana jeexit ci seen xol, loo xam ne dana wàññi seen leeru xol lu gën a tuuti. Loolu tax mu ne malaayika yi duñu dugg ci néeg boo xam ne ab xaja nga fa wala nataal. Rabbaani yoon yi am ci beneen biñ ci dégg moo di ne xaj bi ci suñu borom bi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jublu mooy xaju mer. Ndax xam nga doomu aadama ñaari jikkoo ko seq yoo xam ne du dañ, mën nañ leen a tàggat nag ba mu jaar mu war a jaar, waaye duñ dañ. Benn jikko ji xaj la buy gëddee, benn jikko bi ci def mbaam xuux la. Mbaam xuux mi mooy teg, moo taxawal taxawaayu bànneex bi, xaj bi moo taxaw taxawaayu mer mi ak def lu bon ak soxar ak yéene nit lu ñaaw. Mu ni nag néeg bu xaj nekk yërmande Yàlla du ko gis, maanaam kon xol bu coxar nekk, maanaam néeg bu xaj nekk malaaka du ko dugg, maanaam malaaka yërmande, maanaam xol boo xam ne coxar nga ca, leeru Yàlla du ca dugg. Mu gis ne kon war nañoo sàmm suñuy bët, ndax li nga gis day jeexee ci sa xol. Mën ngaa gis loo xam ne lii da nga ko bëgg ba jóge fa di ko xalaat, te loola nit ci dina jóge ci Yàlla. Ñi nga xam ne dañuy def tarbiya ruuxiya dañuy fexe ba dox sa digganteeg loolu. Nan lañ koy defee? Ñoo ko xam ku ko def. Xam ne ñi nga xam ne ñu leen ci leetar rek jàng ñu sharia ci leen ci rek ci leen koy ci leen ci leen. Bon, malaayika yi duñu dugg ci néeg boo xam ne xaja nga fa wala melo suura la wala misaal rek nataal. Loolu mooy melaw àdduna. Ba tey leeru Yàlla dëgg dugg ci xol boo xam ne bëgg àdduna nga def ba tey. Nga xam ne kon bànneex ak mer lu doomu aadama war a tàggat la ba dootuñu ko lor. Bokk na ci liy leeral xol, sàmmonteeg xàq Yàlla, sàmmonteeg xàq Yàlla ci sa bopp, ci say dëkkaale, ci say wajur, ci say mbokk, ci ñi nga bokk ak yow.
Mën na ko xiir ci caay caay, nekk nit koo xam ne ci drogue lay dal di sóobu rek, wala sóobu ci sàngara, wala sóobu ci po, wala sóobu ci coxar, caay caay di rey. Nga xam ne li ko xiir mu di ci moom, waaye xamul lu mu doon. Jàngoro la, te jàngoro ji du dara lu dul ruu bu mu xiif, ndax ruu suñu borom daf koo bind min aalami lamri. Ruu kon am na lu muy war a dundee lu bokkul ak lu yaram di dunde. Boo dee yafal yaram di ko dundal te ruu bi dundaloo ko, da ngay yëg bu demee ba àgg ci degré boobu, da ngay yëg manque boo xam ne manque na ci yow, faw nga jëf loo xam ne da nga koy jéem a mëddee kan moomu le, te doo xam lu mu doon. Mu xiir la ci loo xam ne doo xam lu mu doon, nga di ko jëf loo xam ne nit njaay am xelam waru koy jëfee. Boo duggee ci loolu, dafay dal lay dikkal daanaka ci àdduna ak ci àllaaxira, ndax lu ci bari day yàq ci àdduna lu mu yàq ci àllaaxira. Ci la nit ki ne sax ba xaru. Ñu ngeen ne xaru moom su koy def, ni ñu waxee ne nit su àggee bay xaru, li ko naqari wala li ko sonal ba muy xaru moo dindi xel ma ba xel nekkatu ci moom. Moo tax muy tànn solution wu xaru ne yeneen fu nit xaroo yeneen solution am na ko yu mu waroon a yu mu mënoon a jëfe lu xaru. Loolu borom xam-xam zahir yi nga xam ne science ak yooyu la ñu daañu ko wax, waaye rabbaan yoon yi dañu xam ne nit ki daf fekk am na lu manque ci moom, ndax nit balay mat nekk al insaanul kaamil, jëmmam day mat, ruuxam mat, jëmmam dund, ruuxam dund. Dundu jëmm sax am na ay làqu-làqu ak i pratique ak i jëfandiku yoo xam ne mën na am lu ca manque, muy dem ci mbirum entraînement ba àgg ci foo xam dañuy defe ne du neenu kese, te fekk na du dara. Yàlla bindee noonu li ñuy wax la perfectibilité de la nature humaine moo àgg foofu rek, nga xam ne nit ki mën na tàggatu ci dara ba di ca def loo xam ne ki ko xamul day jàpp ne kii li muy def ak njabar la wala leneen la, te fekk daf ca tàggatu rek. Naka noonu la doomu aadama bi mën a tàggatoo ci yoonu Yàlla ba àgg ci loo xam ne daañ ko nekk nit sax mu ne loolu mënul am, kii day nax boppam wala ñii dañoo dof wala dañoo gëlëm, te fekk ne déedéet, Yàlla ni mu bindee nit moo àgg ci loolu. Kon doomu aadama du dundee mburu rek, bu yaramam dee dund, xolam maanaam ruuxam war na dund. Xiifug ruu boobu yemul ci benn nit ñi, dem na ba ci ay état yi lëmm. Gis nañ ne doomu aadama yi ak fi ñu àgg ci xam-xamu àdduna ak ni ñu yàggee ci àdduna, maanaam ndax xeet wu fi nekk fu mu àgg ci xam-xam bu fi jógee fa mu yemoon ña jóg dañ fay tàmbalee di dem ba àgg ci koo xam ne ñi dee woon daanaka 50 at ci gannaaw rek, buñ leen yee woon, buñ ñëwee xoolaat àdduna bi daal gis yu bari ñu xamul woon yoo xam ne duñu gëm na lii doomu aadama mën na ko, te nga xam ne ba léegi day continuer. Noonu ñu demee ba àgg foofu, te loolu mënu leen tax ñu am benn xam-xam bu tax ak jenn yeewute bu tax xeexoo bi ñuy xeexoo ci seen biir, di reyante, di boddante, ndax li ñuy wax ambition rek, ambition yu démesuré yoo xam ne doomu aadama lu mu gën a avancé ci xam-xam, lu mu gën a am man-man, lu mu gën a am alal, lu mu gën a amee kattan, du tee mu defee ne moom rek mooy santaru àdduna bi, moo war a moom lépp, moo war a féete kaw fépp, ba tax na seen maqaam ak yooyu dafa leen di yóbbu ci nekk ba doomu aadama yi dañuy reyante rek ba saa di taxaw. Nga xam ne kon doomu aadama am na lu manqué, kon am nañu lu manqué loo xam ne mooy tax duñu mat. Nit ki feeg mu ngi reyante ne baahima yi di xëccoo alal ji ci suuf si, di leen jaral rey, ngay gis nit ñuy rey pour ñu di leen fay ñuy rey, di dem ba nga xam ne nit ki matériel ci bu gisatul dara lu dul xaalis wala alali àdduna ju teew rek. Xam ne kon nit daal àgg na fu ñaaw. Defe ne du mën nañoo dem ci laaj yi.
Waaw, loolu lañ doon wax.
Waaw, wax ji de mën na continuer ba faaw nañ ko fii sax de laa wax, waaye nag xale yi ñoo ma tooñ, ndax conférence boo koy def mënoon naa bañ a ñëw tey, ndax amoon naa programme. Da ngeen di toog waxtaan ba jàpp bis bi ngeen d'accord yéen ñëpp, ngeen seet na ngeen koy defee ak fu ngeen koy defee, yëpp lu war a am la. Waaw, man daanaka ma dara ci jot dara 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 dara. Ay sa laaj duñ wax, waaw, ñaata ma dégg.
Ñoom xale yi Xale yi sax fi mu nekk ñu ngi doon wax. Te am na sax xale yi ñoom seen bopp ñu ngi bindoon benn léegi far benn note di wax ne xam nañ ne sonn nga ci kii bi, ñu gàttal sax waxtaan yi. Léegi ñoom seen bopp ñoom ñu organisé woon ñoo ko bind. Ah, mbokk yi itam ngeen baal ñu, comme ñoom seen bopp ñi nga xam ne itam ñoo organisé, xam itam li war, comme ni leen ko waxoon ci diggante nit ak ay àqu dëkkandoo ak àqu jullit. Dem nañ ba gis ne sëriñ bi sonn na fii, li fi nekk ci ay laaj Bu commencé mën nañ ko wax ne bu commencé woon 8 heures ba léegi fii du fi jógee. Te koo xam ne ci egg suñu say laaj itam bul yaakaar ne dara moo tax, waaye li ci nekk ni foo yi doon ñëwee ak ni ñu ko tegalee rek lañ ko doon bind. Dafa bëri bëri boo xam ne jamono moom du ñu may lépp. Liñ ci mën daal mooy dañ ko jukki ni ñu ko tegalee. Am na ñu commencé woon sax bind, waaye dañ xam ne bind bi moom mënut a sot foo yi li fi def kaar kaar. Dañuy tànn ñi nga xam ne rek comme ni mu wax léegi dañuy tànn, waaw dañuy tànn nee na benn benn ba fu mu yeme. Kon kenn ku nekk koo déggul sa laaj itam nga xam ne ci tànn bi jëlin bi rek la demee, ñu commencé foofu. Waaw, beneen occasion nee na koo xam ne sa tontu ñëwul bu beneen neen nga mën ko laaj. Ci kaw loolu am na ku doon laaj.
Loolu itam lu mat a laaj la, ndax ittewoo ëllëg la, ndax xaqi waajur lu diis la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yéemu naa ci ki nga xam ne dafay dund bay mag am ñaari waajur te demul te amul àjjana ci ñoom. Mu ne aljannatu taxta aqdaamil ummahaati, àjjana mu ngi ci suufu tànki yaay. Yaay ak baay ku ci ne dafa am xaq joo xam ne war na ci mu jur, bu ko toppalut ba léegi dana ko gis. Baay bi moom la lépp war, yaay ji nag moo gën a sonn, mooy ëmb, mooy boot, mooy nàmpal, moom la ñuy saw, moom lañuy mooy la ñuy yàqi nelawam, moom la ñuy defal yooyu yëpp. Ba tax na kon ñu naan baay bi kum gërëmul doo am barke, yaay kum gërëmul doo dem àjjana. Fekkee nag loolu faat na la ba defuloo ko woon benn ci sa sàggante wala nga nekkoon xalel, nga bëgg a dabaatal nag loo xam ne lii dana mel ne toppoon nga sa waajur. Ay jëf yu bari la yoo mën a def yoo xam ne mën na laa may bu ëllëgee nga mel ne ki toppoon waajuram ba am ngërëmam. Benn tàmbaleel ci bu ko fàtte mukk di ko ñaanal foo jullee, di ko faral a ñaanal, boo mënee di ko wàcceel ay kaamil wala nga di ko sarxeel lu mu gënoon a bëgg nga di ko sarxeel, di ko fàttaliku, wormaal léppam, wormaal ay mbokkam, wormaal ay xaritam, ku mu soppoon nga sopp ko, ku mu daan jaxasool nga wormaal ko, loo mën ci lu baax defal ko ko. Boo ko defee fa mu nekk dana ko yëg te dana am ngërëm. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen di gàcceel seeni waajur, ndax jëf yi ngeen di jëf dañ koy wan seeni waajur ci bàmmeel bi. Kon boo naanee sàngara wala nga rey nit la qadar la wala sama, wala nga def leneen lu mu bëgg ñaaw def bu mu mën a doon, daañu ŋàbb bàkkaar boobu ba yee sa ndey wala sa baay wan ko ko ci bàmmeel ne ko sa doom jooju tudd nangam mooy def lii. Bu ko defee ci ñi mu dëkkal ci bàmmeel yi mu am kersa lool ci ñoom ba sëgg. Naka noonu boo jëfee jëf ju rafet itam ba ñu am ci mbëg, bu ñëwee bu ñu ko koy wan ñi mu dendal ay bàmmeel yépp day puukare ci seen kaw, wan leen ne am na suñu borom wërsëgale ne ko doom ju baax ju tekki dara ju ay gàcce. Loolu nag ku ko bëgg na nga yar sa doom yarul islaam. Boo ko yaree yarul islaam jël naa lim lay ñaanal, waaye lu baax la muy def dañ ciy am sa wàll. Lépp lu mu def te nga xam ne yar bi nga ko yar kata tax mu mën lii wala Yàlla xiir ko ci lii ba mu di ko def, tuyaabaam dana la fekk si. Kon doom bi yar yarul islaam it fu mu toll day sarxeel ay waajuram, di leen ñaanal, di leen jàngal alquran, di leen jàngal ay lixlaas ak salaatu ala nabi. Ndax ni ma ko waxee rek, jaamu Yàlla mooy dund ko roo jaamu Yàlla lay dunde, roo du dee, roo fa mu nekk. Nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko misaale mu ne roo yi way texe ñi shahid yi dafa nekk ci joqi picc yu wert yoo xam ne day far ci jardin yi àjjana, bu ngoonee ñu dem fanaani ci ay xanaadiil yoo xam ne mu nga ci suufu arash. Ñi amul yooyu daraja ci nga ma jëf itam bu ñu texee ni mu ko misaale mel ne tiwo boo nekkee ci bàmmeel, mel ne tiwo buñ sampe àjjana ba mu dugg si ci bàmmeel bi. Xam ngeen ne bàmmeel bi moom bu yax yi ràppoon ba raaf ba suuf yi def ci itam, ki ko tiim du gis dara ca la mu nekkee, waaye la mu nekkee dara wàññi ko ca. Bu la réeree nga seet ko ci kuy nelaw di gént nga tiim ko, li muy gént di gis muy lu naqari muy lu neex doo ca gis dara yow. Noonu mu lay umpe ci nekk ci bàmmeel bi, boo ko tiimee noonu la lépp di umpe, doo xam ni mu nekkee. Boo amul gisu baatin, boo amee gisu baatin nag, bu dee jooy da nga dégg jooy yi, bu dee sikkar da nga dégg sikkar, bu dee julli da nga ko gis. Am na jaam yuy julli ci bàmmeel ci barsax, da nga gis lépp lu mu nekk, suñu borom mën na la ko may.
Waaye mi ngi aju ci jaam bi nam gën a jege Yàlla, na xolam gën a leere rek. Waaye mi ngi aju ci jaam bi nam gën a jege Yàlla, na xolam gën a leere rek. Kon daal ki nga xam ne bëgg naa dabaatal ngërëmal ñaari waajuram, bu mu ko fàtte mukk, na toppatoo ñam amal na leen wëllëre, toppatoo ay xaritam, toppatoo ay mbokkam ak i jege ñaaleem, di ko ñaanal, di ko sarxel. Bu ko defee dana am ngërëmam, te bu keroogee dana am ngërëmal Yàlla. Kon noonu la war a def.
Am na ñaari question yoo xam ne daanaka moom tontu bi benn lay doon rek, bu ci borom déggee mu ci nga Fallou Diop ak El Hadj Omar Gueye. Fallou dafay laaj ndax dañuy wax ne weer mën naa nekk 28 fan, ëllëg ñu xëy gis ko. Kenn ki itam di laaj ndax mën nañoo sukkandiku ci satellite yi pour di sukkandiku ci feetu jullit yi, masalan kore ge kore ge ixtilaafaat yooyu ci am xëy na ci koor ak kori, ndax mën nañ cee sukkandiku ci yooyu ci affaire gis weer yi, ndax mën nañoo sukkandiku ci satellite yi wala déet.
Waaw, laaj yooyu xam naa ndax ku nekk da lay itteel ngay laaj nit ki dama xam ne koor itteel na ko, koor ci diine la. Wax ju gàtt lañ ci wax ndax man moo ngi jàngale fële ca jumaa ja, fiq lañ fay jàngale ak tawxiid, fiq moo àtte yooyu yëpp li ci ulama yi wax. Dañ ne wa ru'yatuhu nahaaran lil qaabilati. Ci xale weer yi buñ ko gisoon ci bëccëg bi mu feeñ ci asamaan si, buñ ko jàppee ne tey la feeñ, day mel ne bu ngoonee rek ci tab ci timis bi la feeñ. Bu fekkente ne tey dañoo woor ak lu ñu mën a am, moo xam 28 fan la, moo xam 20 fan, moo xam fanweer, bu ñu gisee weer wi ci bëccëg bi, bis bii moom ci Ramadan la bokk ba jant bi so. Bu jant bi sooy nag ñu ngi soog a compter ne feeñ na. Kon wa ru'yatuhu nahaaran lil qaabilati. Weer wu feeñ ci 18 fan, xam ngeen ne weer gaawul di jóg ci asamaan si, moom fu mu toll mu ngi ci asamaan si. Asamaan dafa wër suuf. Buñ ko seetee ci ni ñu koy mën a gisee ni dañ naan ci sunu suuf, ci sunu suuf itam boo fi bëttoon barre de fer ba mu àgg ba fël foofa asamaan la ñuy gis, asamaan la ñuy gis, asamaan moo leen tiim. Booba ñoo bu ko defee ñooñu mel na ñun ñoo nekk seen suuf itam, ñoo féete suuf, ñoom ñu féete kaw, ñu comme ni mu mel noonu ci ñun. Léegi weer wi ak suuxam ak sowub jant bi, bu ko jant bi jiitoo tuuti rek, lu tuuti rek mu feeñ. Xam ngeen ne weer wi jant bee ko gën a gaaw dox ci ni ñu koy gisee. Bu fekkente ne weer wi feeñ na tey, nga xam ne jant bi tuuti la ko njëkk a sooyee, feeñeeri jant bi làqu mu xaw a lëndëm tuuti mu mën koo gis, ndax leeri jant bee taxoon gisuñu ko. Bu ëllëgee li ko jant bi gën a gaawee dana ko gën a sooyee lu bari, jant bi dana so, weer wi nag kawe ak sëy bi sax moom ci ko, ndax jant bi daf ko gën a gaaw, ci lay gën a fese, gën a rëy, bi fi nekk ba lëndëm bi gën a am mu gën a fes, gën a mat itam, gën a rëy. Bu ko def ba nga xam ne bu jant bi sooyee day toll fii di gën a mat. Bu ko def ba nga xam ne bu jant bi dee so ma nga toll moom génnagul fële. Ñooñu buñ tolloo ci nga xam ne am na 29 fan, 20 guddee juróom-ñeent, nga xam ne jant bi jotaat na ko, foofu la ko njëkk a jote. Bu ko njëkkee so ca ñoom weeroo feeñ, duñ ko gisagul ñun, jant bi daf koy gën a raw. Bu ñëwee ñaar bu ca ëllëg saa li gën a bari ci jamono moom lañ koy gis. Kenn néewul fu mel ne Màkk wala fu gën a sori, bu ñu ko gisee rek war nañoo wori ci ëllëg sa, wala bu ñu ko gisee rek war nañu koo gis. Déedéet, sharia nanguwul tanjim, maanaam ak kii nanguwul astronomie, nanguwul météorologie. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, na ngeen seet ba gis ko. Gis gi itam bu ñu juum, xadis damay wax ne dana nax ñu bari. Xadis bu wér ak nañ ko war a jëfe dafa am. L'islam dafa def tatawur, ndax l'islam dafa dikk fekk xeet yi gën a arrière ci xeet yi mu doon arab yi ci jamono jooju, mu tàmbale caa yare ba ñu jot xeet yi gën a kawe ci civilisation, mu di leen yar ba nga xam ne fa àgg fa nga xam ne doomu aadama du ko weesu. Bu fekkoon ne dafa fekk xeet bu civilisé mu tàmbalee ca, kon xeet yi gën a suufee duñ fekk seeni leçon mukk ci l'islam. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga ni nga xam ne noonu la alquran araamale sàngara, bi mu dikkee te seet ne sàngara dugg na ci biir dundu arab yi ba nga xam ne buñ tuddee ko tere ko benn yoon, am na ci ñoo xam ne dana tiis ñoom ba jaral na leen di sàcc di ko naan wala mu murtat sax. Daf ko def par étape, ne bu julli jegee jotee, bu waxtu julli jegee bu kenn mandeeti, nga xam ne waxtu julli jegee kon mën nga naan bañ a mandi, wala nga naan ba mandi ba waxtu julli jotul mu wóor na ne balay waxtu wooy jot dana fekk sa mandi te reer. Loolu lépp lislaam maye woon na ko. Di dem ba keroog bi mu naan innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani fajtanibuuhu la'allakum tuflihuuna. Muy ñetteelu étape bi mu soog koy tere. Naka noonu itam bu seetee xadis yi ci bari, li tax xadis beneen xadis di ko mën suuxal, alxuraan di ko mën suuxal, xadis bi mën na wér ba noppi bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax jamono ji taxoon mu wax ko mu dem ba weesu ko. Jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn sàmm rek mës na ñëw ne ko man gis naa weer, mu ne ko gis nga ko ba mu wér la, mu ne ko waaw, mu daal di nañ ko.
Waaye nag bi suñu jamono jii dem nañu ba sallallahu alayhi wa sallam saxal yeneen ay yeneen i condition, yeneen i charte yu mën a tax ñuy wori. Ki nga xam ne dafa ubbi téere xadis rek, xam-xamam toll ci jàng na arab ba nga xam ne bu gisee ubbi dana xam li ñu wax rek, waaye xam-xamam mayu ko mu peeg xadis yi, jàng usulul fiqh yi, xam xadis bu ci nekk waxtu wa taxoon ak la taxoon ak na mu soppi ko ak la ko dindi ak la ko defar, xamuloo ko, doo mën a jëriñu ci xadis. Bu ñu seetee ci atte lislaam yu ci bari dafa def tasawur. Jëlal naa ne ni Omar ibn Abdul Aziz radiallahu taala anhu waxee woon ne taxdusu linnaas aqdiyatun wa ahkaamun bi qadri ma ahdathu min al fujuri. Waaye Shurayh mi nga xam ne moom la Sidina Ali waxoon ne ko anta aqdal arabi, yaa dàq atte ci arab yi. Shurayh saxal na ay atte ba mu yàgg mu dindi atte yooyu di atte safaanam, dem ba mu yàgg mu dindi ko di atte safaanam. Buñ seetee ci yi nga xam ne même alxuraan ci boppam yi mu saxaloon muy aay yoo xam ne dara mën koo xalu ko ci ñuy dégg lislaam, ñu mel ne Seydina Omar ak Seydina Ali ak Seydina Ousmane ak Seydina Aboubacar ma ca seen kaw ak ñooñu ñëpp dem nañu ba jëfe leneen loo xam ne bokkul ak li aaya ji waxoon. Wal mu'allafati qulubuhum jooju nga xam ne ñi nga xam ne dem nañ ba jàng ci lislaam bëgg ko di ko laajte, ñu am yaakaar ci ne daañu tuubi, ñu daan leen neexal di leen jox ci asaka yi, ñu dem ba Sidna Omar, te loolu alquran ko wax, mu ngi ci alquran ba tey. Sidna Omar ne booba l'islam dafa néewoon doole di neexlaate, léegi dootu neexal kenn, l'islam am na kàttan, dootuñu jox mu'allafati qulubuhum, dootuñu leen jox dara, te loolu alquran ko waxoon. L'islam dafa laaj jàng ba peeg ko, fiq dañ koy peeg, da nga koy jox sa dund, da ngay nangoo gëstu, da ngay jàng ba sa jàng noppi nga jox ko sa dund gépp, mooy tax nga xam ko. Waaye doo jàng tuuti di ubbi téereb xadis gis ci lii daal di bëgg a dal ci kaw ay nit ne nangam ak nangam ak nangam, du noonu. Léegi sharia li mu wax, rawat na ngirum imam Malik mi nu nekk, moo di ñaar ñu maandu teg ci seen bët, wala ñu dégg ko ci ñaar ñu maandu ñu ca teg seen bët, wala ñaar ñu maandu gis jële ko ci mbooloo moo xam ne ñoo ca teg seen bët, bu dee mbooloo sàttatuñ ca maandu, wala mbooloo jële ci ñaar ñu maandu, lu mu ci doon. Boo xamee nag gannaaw nag ci lislaam dafay am xalifa boo xam ne day samp ay qaadi qudaa yooyu ci dëkk bu nekk. Boo xamee ne ñaar ñi nga xam ne nee gis nañu weer wi ñëw nañu, li ñuy wax tajriix ak taadil dafa am, dañuy woo ñi leen xam laaj leen seen jikko, lu ngeen leen xamal ndax maandu nañu wala maandu wuñu, ba ñi leen xam saxal nañu maandu lañu. Bu boobaa xam le nag ne kori war na wala woor war na, mën nañ koo defee safara wu ñu taal ci kaw montagne, mën nañ koo defee bali fetal yu ñu taal, mën nañ koo defee ay sor xolle, mën nañ koo defee ay fas yu ñu war di wër takk ca safara naan di xam le weer yi feeñ na. Loolu xam le ga rek. Waaye na fekk ne ñaar, bu dee ñaare ko gis sart nañ ca maandu, maandu boo xam ne boo amoon sa alal attan leen koo dénk, buñ la lebee nga lebal leen ndax da nga leen wóoru, buñ la doyul ci sa alal nag waruñu laa doy ci sa diine. Loolu nag mooy islam.
Ci kaw sax foofu nga jeexalee ci wax ne alxubaab ñoo daan am bu njëkk. Am na koo xam ne dafa bind ay aaya alquran di laaj atte ba, mu ne wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humul kafirun. Wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humul kafirun wa ulaika humul fasiqun wa ulaika humul zalimun. Bon, mu ne ñett ñooñu Yàlla wax na ko ñetti yoon ci biir saar wi. Waaw, kon lan mooy àtte ki nga xam ne kii dafa nekk ci réew moo xam ne réew mu layig la, ña fa nekk ay julli lan, loolu mooy seen àtte. Fama hukmu man ya'mal fil mahakim. Ñaare ba muy laaj àtte jullit bi nga xam ne nangu na ñu àtte woo ko ci àtte yo tribunal yooyu. Wa ma hukmu muslimin yaxtakimu ila tilka al mahakim. Ñetteel muy laaj la rëbb bi nga xam ne sunu Borom subhanahu wa taala daf ko rëbb ci ni waxee moom réew yi nga xam ne yi daal wala ala sati zakarallah aya ala dawlati am ala muwatin. Ndax mu ne rëbb boobu suñu wax borom wax ndax ñiy gouverner ñoom lañ koy wax wala ñiy nangu ñu gouverner leen. La xanaa lim ne ñetti aaya daal ulaayika humul kaafiruun hum ulaayika al-faasiquun hum ulaayika zalimuun. Kon foofu rëbb yaakaar naa ne ñëw fi. Kon nag loolu daal la laaj. Ñetteelam ñeenteel la laaj muy.
Dafa bari laaj, mën nga ko wax par benn benn.
Waaw, kon ñu commencé waat.
Ma gàttal ko, waaw.
Waaw. Comme lan mooy atte ñi jullit ñi nga xam ne kon dañuy atte woo ci réew moo xam ne rek kii lañ, almaani lañ, laïc lañ daal, pays laïc.
Islam dafa leeral li mu wax jullit ñi, muy koor, muy kori, muy tabaski, muy gàmmu. Nit ki na dem rek ba am lu ko wóor, bu ko lii doyee rek, ndax gannaaw amuñu koo xam ne moo taxawee mbiru jullit ñépp di ko àtte, kenn ku nekk yaay sa responsable bopp.
Na nga fexe ba li nga sukk rek nay lu la doy, nay lu wóor, loo xam ne lii fi nga ko jëlee attan nga faa dénkaane sa alal, attan nga faa leble sa alal bu mu wóor la. Li gën a am solo nag mooy ndax naka jekk dëkk bii daana gis weer wi woor, dëkk bee gisuñu ko wóoruñu te mosuñu ko def problème. Ñaaw ñaaw bi ci nekk moo di bëjoo bu ci nekk ak xasante ak ñaaxante ci biir jullit ñi mooy li yellul, mooy li rafetul, mooy li jëkkul, mooy li dul lislaam. Ñii jaar fii naan ñii rajo bi la ñuy wooral, ñii naan ñii jaar fii naan ñii sëriñ si la ñuy wooral, lu nekk ñi di ko wax, yooyu la ñu war a bàyyi. Bu fekkente ne murit bi moo wax tiijaan bi ne nangam bi ngay wooral, déggul la ko lislaam wax ak la ko yonente bi wax ak la ko sëñ Tuubaa wax. Ki ne tiijaan la bu ne murit yi sëriñ bi la ñuy wooral, déggul la ko yàlla ak yonente bi wax ak la ko Cheikh Ahmed Tidiane wala Alaaji Malik wax. Jullit ñi benn lañu, nañ def seen bopp benn, ñoo bokk diine ji te diine mooy li gën ci àdduna. Nañu yëgoo, nañu soppante, nañu miinante, nañu xamante, nañu jàppante seeni loxo, nañu def benn. Bu ëllëgee yàllaay àtte jaam ñi, moo xam ka nekk ci yoon ak ka ca nekkul. Gannaaw li nga tudd léegi ne gouvernement lay jullit bi, kon muy jullit bi muy keneen kii leneen, mooy responsable boppam, na seet li ko doy muy ci te téye làmmiñam. Nit ki bu nekkee ca la ko doy rek wàccoon ak boppam. Gannaaw yow li ngay nekk bu ëllëgee ci biir bu jubee yaa koy jëriñoo, bu dëngee ci sa kaw bopp bi lay dal. Ki nga wax lu dul noonu it te baalu na ko, bu ëllëgee ngeen daje, bu ngeen dajee ñu seet ko. Kon mbir mi yomb na, lu leer la, lu leer la. Ku ci nekk nga ne jullit nga ak fa nga fa mën a nekk, ka nga nekkal lam la wax na nga ko jéem a xam gannaaw bi nga xamee li yàlla ak yonent bi wax ba noppi, nga seet li la doy nga nekk ca téye sa lamiñ. Te jullit bu nekk nga def ko mbokk, def ko xarit, def ko àndandoo, xam ne yéen a bokk lislaam, te lislaam ay lu gën. Jeex.
Am na Waaw, mooy dana aaya bi wax rek ulaayka humul faasiquun.
ñaareel bi.
Ulaayka humul zaalimuun rek mooy même répétition loolu daal doon laaj ci at loolu la daan laaj bi.
Waaw, Moo xew na ci jamono yonent bi, gaa ñi nga xam ne dañu daan attewu ci taaxuut ak yu mel noonu, te li yàlla atte ne fi ñu wàcc ko fii dem tànn lee ñooña, ñoom ña koy attewu ak ñi leen koy atte, ñoom la alxuraan xas.
mooy ñi nga doon leeral rek.
Faasiqoona xas la mooy saay saay la, zaalimoona mooy tooñkat la, mooy li mu waroon a def defu ko. Dégg nga, kaafiroona mooy nëbb na dëgg gi, muur na ko. Kafara mooy muur, muur lay tekki, muur na dëgg gi nga xam ne mooy liy dëgg li ñu war a jëfe, wàcc ko fi dem jëfe leneen. Ay xaste la yu alxuraan xas ñi nga xam ne ñooy wàcc dëgg gi dem dundal leneen, taxawal leneen lu dul dëgg. Ak su ko fi waaye defee ak la mu mën a doon ci forme bu moom loola rek, yaa ngay dugg ca biir xaste yi alxuraan xaste. Xam ngeen ne alxuraan moom du xas jëmmi nit ki, waaye la muy jëfe lay xas. Ba ci boo jàngee tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, dafa mel ne que Abu Lahab moomu nga xam ne nit ku dëng la woon, ku bañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñàkk wor ma, koo xam ne fu yonent bi masaan jaar di waare mu topp ca naan wattu leen waa ji, bu leen ko déglu de, ab jabar la, daf leen a bëgg a sànq, day yàq seen bopp, li mu leen di wax bu leen ci dégg dara dara, kii seytaane la, dégg nga, ab jabar la, def nay nii, day def nii, day def nii. Kooku la alquran ni mu ko xase, képp ku jëf jëfi Abu Lahab yaa nga ci biir xas wa, Abu Lahab rek taxu koo jóg. Tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayasla naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab, mooy Ummu Jamil, fii jiidihaa hablum min masad. Melo la, ay melo la alquran di nocci jëmm ja ko représenté ci jamono booba, mu wone ko ca loolu la. Waaye yemul ci jëmm ji, képp ku jëfati jëf jooju rek yaa ngi ci. Mu mel ne fulaa'ika hum zaalimuun, fulaa'ika hum faasiquun, fulaa'ika hum kaafiruun ila axirihi.
Képp kuy laaj ne fa wajada abdan min ibadina, fa wajada abdan min ibadina atayna rahmatan, muy laaj kan mooy boobu abdu bi suñu doon wax foofu. Muy laaj itam aaya ban ismullahi al-azam la ko fa jox ci buñ toppee aaya.
Fa wajada abdan min ibadina atina rahmatan min indina wa allamna min ladunna ilman. Xam ngeen xista bi lu siiw siiw la, moo di Seydina Xadir ak yonent yàlla Moussa. Yonent yàlla Moussa ku nekk xam na ne yonent la bu bokk ci ulul azmi, mooy juróom ñi gën a foor. Seydina Xadir du woon yonent, jaam la bu suñu borom xamal xam-xam bi ñu tuddee al ilmu laduni. Bi Moussa toogee ba suñu borom am ak moom junni séance yoo xam ne bu ci nekk xamal na ko fa lu dul jeex, Ba mu gëm ne amul ci kaw suuf kenn ku ko gën a xam, mu laaj suñu borom ana ku gën a xam ci nit ñi ci àdduna, mu ne ko boo bëggee yokk xam-xam demal nga seeti, boo demee ca Majma'ul Bahrayni, embouchure fi ñaare fi géej ga ak dex ga daje, da nga fa fekk benn sama jaam ci sama jaam yi boo xam ne xamal naa ko xam-xam boo xam ne boo demee nga wax ak moom. Seydina Xadir la, xeet bu gudd la, bu siiw la, soxla ma di ci lancé téere yi mu fas loolu yëpp nee ñu Seydina Xadir la.
Muy laaj ba tey ci yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan, mu ne xalilan jooju mooy lan ak ci ban waxtu lay nekk, mu ne nga leeral ko.
Xalilan jooju alquran moom firi na ko nisfahu aw unqus minhu qalilan aw zid alayhi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli yoor yoor dafay lu war ci moom, du ci keneen farata, keneen ku mu mën a doon ngëneel la rek, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, waaye tuyaaba ju bare ci nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag suñu borom nag inna laka fi nahaari sabhan tawilan wazkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtilan. Yonent bi suñu borom daf ko chargé ay mission yu diis yoo xam ne bi mu dikkee ci jamono dafa mel ne que fukki nit la. Mooy qaadi bi nga xam ne mooy atte fépp fu litige amee, mooy général bi jiite guerre bi, te xam nga guerre yi nga xam ne moom ci boppam guerre na ko ci bi mu nekkee yonent bi mu fi jógee kenn xamul ñu toll, bu ci nekk boo koy jiite yi bu mu yeblewul rek moo koy jiite. Mooy nit nga xam ne mooy waarekat bi nga xam ne fu musulman yi toog fu ñu bari, muy jamonoy guerre muy jamonoy jàmm, moo leen di waar. Mooy jàngalekat bi nga xam ne alquran moo ko jàngale ba mat, di ko tàmbalee ci fatiha ji mu tàmbalee ba ci suuratu naasi, lépp moo ko xamal nit ñi, moo leen ko jàngal, moo leen ko dicté ñu bind ko, te ci moom lañ koy tari. Mooy itam borom kër bi nga xam ne mooy toppatoo këram ni nit ñëpp di toppatoo seen kër ba dara du fa manqué, lépp loo xam ne nit a koy liggéeyee ci jamono mu boole ko yëpp di ko def, boole ko loolu lépp du dox digganteem ak Yàlla benn tarfatu aynin. Suñu borom nag ne ko inna laka fi nahaari sabhan tawilan, am nga ci bëccëg bi féey féey bu gudd, maanaam yaa ngi lab ci biir soxla yi ma la teg, nit ñi ngay lijjanti di leen teg ci yoonu jub, di àtte ñi nga xam ne ñooy layoo, di xare, di yee nit ñi nga xam ne di tontu laaj yahood yi, di laaj yi nga xam ne ñi ko lëntale dañ la koy laaj, fenn fu nekk nga war faa dem leeral la fa nekk, seeti képp kuy yàq nga dem fa wane li muy yàq, jéem a fanq yàq ga. Loolu lépp mu di ak féey gu muy féey ci mbiri àdduna boo xam ne bu doon nitu kese day dox digganteem ak xalaat Yàlla, waaye loolu lépp mënu la tax mu fàtte wala mu sàggane Yàlla lu toll ne tarafatal ay, waaye lu mu ci mën a doon def àgg gi mu àgg ci suñu borom maqam boo xam ne kenn àggu fa Yàlla tax mu ne am naa ci jamono jamono yoo xam ne laa yasauni fii xayru rabbi, mu xajowuma fi dara lu dul Yàlla. Am na jamono yoo xam ne xajowuma dara lu dul Yàlla, nga xam ne ni nga xamee ne nit ki bu nekkee ci li ko gën a far ay nit ñëw di ko yàqal, ni ñu koy gêner noonu la, lu mu doon rek noonu lay mel ci moom, lu dul Yàlla rek daf koy gêner. Di ci diggante yooyu nag mooy jamono yi nga xam ne dana jox delloo ci genn anam ci anam yi nekk digganteem ak Yàlla, ndax anam yëpp digganteem ak Yàlla la woon, moo di mottali yonent bi ñu ko yónnee, jàngal nit ñi, yar leen, xamal leen, yooyu yëpp, rey ñi ñu war a rey, dàq ñi ñu war a dàq, tiital ñi ñu war a tiital, loolu lépp ci Yàlla la woon. Waaye dafa am jamono yoo xam ne dootu xajoo lenn jenn jëf judul xuus ci boromam ba suux ca, loolu dafa cee dugg. Qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan, maanaam mina nisfi qalilan aw zid alayhi, yëpp war a fil qur'aan tartiilan ci julli gi. Loolu mooy.
Bu ñu eggalee ci nopp question bi ñu may sëñ bi, am na ku bëgg a def benn partie boo xam ne dafa am leneen lu mu bëgg a laaj wala lu mu ci yokk rek. Dafa am koo xam ne dafa ne nga defal ko mu xaarana ci aaya bi Yàlla wax comparaison ñaari wax yi, benn bi alquran la mu xaarana, benn bi alquran la. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa axidun bi nasiyatiha wal hadith sharif i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu wal fardiyatu qaila hal insan muxayyar am musayyar aw musayyar. Shukran. Ñett yooyu daal la laaj. Benn bi Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa axidun bi nasiyatiha.
waxal bu njëkk bi. Ak ban la
Ak xadis bi mu koy defal i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu.
Waaw, doomu aadama yëpp ñu ngi nekk fi qabdati rahmaani, luy doomu aadama ak lu dul doomu aadama, nit ak jinne ak malaayika ak baahima ak seytaane, lépp Yàlla nii la ko téyee lépp. Ma min dabbatin illa wa axidun bi naasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Inni tawakkaltu ala llahi rabbi wa rabbikum. Yonent Yàlla Shuayb, xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam dafa ne nahnu ma'ashira al anbiyaa umirna an nukallima naas ala qadri uqulihim. Nun mboolem yonente suñu borom daf noo digal nu wàcc ba tolloog xeli nit ñi ngir mën a wax ak ñoom. Yonent boobu de Wakkilu bi mu wakkilu ci boroomam, xam ne moo lépp a ngi ci dogalam ak ci coobareem ak nam ko nammee lay lépp di doxe, te dara du ca xëcc. Loolu xam na ko xam goo xam ne soxlawul mu di ko lee di ko xamle, lu dul ñi muy waxal lay bëgg a jàngal, ñoom lay leeralal ñi nga xam ne noonu la suñu boroom noté ci suuf comme ni mu noté ci kaw, noté ko fépp. Maa min daabbatin illaa huwa aaxizun bi naasiyatihaa inna rabbii alaa siraatin mustaqiim. Mu won ne moom ci kooku la bàyyee mbiram, moom la bàyyee léppam. Mu ne waaw, jëf leen kenn ku nekk la nga xam ne moo tax suñu borom bind la, jàppandi la na la ko.
i'malu fa kullun muyassarun
Benn yonent bu ñuy wax Uzayr dafa mas ne suñu borom tabaraka wa taala Buxtu Nasar day mooy Nabukodonosor, tëj na ma, def na ma jëf yu sew yu ñaaw yu naqari, toroxal na ma, sewal na ma, metital na ma, xiifal na ma, maral na ma. Suñu borom ne ko waaw, bu géej gi ñëwoon ne la man daal fii ma nekk dafa xat, dama bëgg nga may ma place bu gën a yaatu, sama ndox mi mën a baawaan bu baax sotti ko, aajo woon naa ko te mënuma koo ñàkk. Suuf si ne la man kat waay dama xat, dama bëgg nga yokkal ma place bu yaatu, ndax géej gi rëy na, li mu amee ma ëpp li mu am moo ëpp li ma am. Ku ñëw rek ñooñu wax la na ngay def, mu ne ah géej gi kon ma ne ko kat ah li nga xam ne lii moom lañ la moom la la suñu borom wërsëgaloon ci yaatu yaatu war na la doy, ndax boo ko weesoo da ngay dem ci domaine keneen nag yow it. Suuf si itam moom itam danaa ne ko yow itam kat mënu ma laa yokkal dara, ndax kon damay fab ci géej gi wala ma fab ci jaww ji wala ma fab ci keneen di la jox, te Yàlla kenn ku ci nekk joxoon na la. Mu ne ko nag Buxtu Nasar boobu kat dama ko moom it loolu mu def cëram la, maa ko ko jàppandilal, may ko ko, maa ko may nguuru àdduna, may ko mu mën a jëfandiku ci yow, mën a jëfandiku ci sa morom, loolu ak mayama yàqu ci sa may dara, yow itam sama diggante li ma la defal te defal ma ko ko bari na. Mu dal di xam le ne kon waa ji nga xam ne Yàlla dafa def mu mën la wala mu moom la, ëpp la doole, def la lii, du caagi ni dafa not Yàlla ba Yàlla mënu ci dara mu def ko. Déedéet, Yàllaa ko may loolu, wala dana ko jël ba mu jeex tàkk, waaye du tee sa wàll da nga ko jël, loolu bu mu la jaaxal. Yow may nañ la liñ la may, mënu la yokk, mënu la wàññi ko, Yàlla pare na, waaye dafa may sa morom, te lim la may nag boo ko yokkee wàññi sa morom, te waruloo wàññi sa morom. Kon moom itam li ma ko may mu war a mën a mbugal nit ñi ëpp leen, ak Yàlla may ko loolu lépp, nga bëgg koo xañ sama may ko ko, xaqam la, maanaam ndax maa ko ko may. Kon maa min dabbatin illaa huwa aaxizun bi naasiyatihaa ak inna rabbi ala siraatin mustaqimin, loolu dafa bokk ci lenn ci aspect anam yi zahir yi ñu ko mën a firee, dafa yaatu. Kon doomu aadama bi bu ki xam Yàlla dëgg, borom al ilmu laduni, borom maarifa, day xam ne jaam bu nekk am na lu ko suñ borom may, même bu dee tooñkat, même bu dee ko am lu kenn amul wala mën lu kenn mënul, séddale bu Yàlla séddale la. Te bu fekkonte ne jéem dal nañ koy wàññi ngir jox keneen, daan dal def maanaam équilibre bi nga xam ne moom la Yàlla def ci bindeef bi, mbindeef yi ni mu ko bindee, daan rompre équilibre boobule. Te kon àdduna bi secret yu bari yoo xam ne xajoon na dootu xaj, yenn yu bari yoo xam ne libre na dootu libre, yeneen yu bari yi nga xam ne ni ko Yàlla bëggee woon da nga ko bëgg a walbati. Kon nit ki bu xamee Yàlla rek day xam ne Yàlla moo bëggee nii. Ak borom kër bu moomee këram di ko jaxase, ana keneen ku ko mën a lijjanti? Kenn mënu koo lijjanti. Yàlla nii la bëggee àdduna bi demee ni nii mu mel la bëggee mu mel ko. Li la koy tegtal, yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na lii xew yëpp ba ba saa di taxaw. Kon suñu borom arrêté woon na lépp ba noppi. Kon noonu.
Kon daanaka dugaat na ci xale insaan mu xayyar amul say.
Waaw, ba tey loolu itam al insaanu muxayyar aw musayyar, werante wu yàgg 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 la diggante mu'tasila ak ahlu sunnati. Xam ngeen ne mu'tasila yi espèce philosophe la ñu yoo xam ne xel la ñuy wee, lu xel nanguwul dañ koy taawil ba ne nangam rek la mën a demee, buñ ko mënul a weddi. Ahlu sunnati ñoom dañoo gën a sàmmonte sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu woote kon ay position ci masala yu bari. Mu'tasila yi ñoom ñu ne doomu aadama libre na, Yàlla may na ko kattan ak liberté, lu mu bëgg a def def ko. Bu dul woon liberté boobu mu am, bu defee bàkkaar, bu amul woon liberté bu defee bàkkaar, Yàlla du ko ko mën a jàppee, ndax dañ naan ko daf Yàlla ko ko sant, sañu koo bañ. Te kon tuyaaba ji mu amit ci jëf ju baax ji, dañ naan ko Yàlla la ko sant, sañuloo ko na bañ, amuloo ci benn mérite, waruloo koo def. Noonu la Mu'tazila wax. Ñu ne nag Yàlla moom gannaaw ku maandu la, may na doomu aadama bi kattan goo xam ne lu mu bëgg a def mën na koo def, lépp nga aju ci kattanam, ndax Yàlla bi mu bëggee ak jëfi doomu aadama ci waronteem la ko sàkkal xel, sàkkal ko kattan, sàkkal ko ay cër, sàkkal ko xol, mu am ay bëgg-bëgg, am ay bañ-bañ, di yëg metit, di yëg xiif, di yëg mar, di am bànneex, loolu lépp xam ko.
Am na benn jigéen buy laaj mu ne ndax jëkkër mën naa ràmm jabaram, ndax Alxuraan indi na ci tegtal?
Loolu sax de gaaw fekk na ma nekk ci biir laaj boo xam ne tàmbali woon naa ko, waaye ba tey loolu lu intéressant lu ma amul sikk. Gis nga ku jàng bu baax lislaam da nga xam ne xarit sax dana ramu xarit, ndey dana ramu doom, doom dana ramu ndey, jëkkër dana ramu jabar, jabar dana ramu jëkkër, mag dana ramu rakk, rakk dana ramu mag. Kenn ku nekk am na daraja joo xam ne boo ca àggee wala la la Yàlla may wala la la Yàlla ruse mën na laa ramu. Ku jàng Alxuraan jàng xadis xam ne ramu moom lu ama ama am la. Xadis bu la bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali, nit ku nekk àjjana sëpp xool waa safara gis te koo xam ne ku ko xama ku ko xàmmee la, woo ko ne ko ndax xam nga ma? Mu ne déedéet. Yow de bis sàngam dox nga ba mar, nga fekk ma ci kër sàngam, nga ñaan ma ndox ma tànk ma tànk ndox may la nga naan ba mandi, ndax doo ma dimbali nga ñaanal ma sa borom comme yow gërëm na la ba dugal la ci këru teraanga ji, ndax nga sarax ma defal ma ko ndax mu génne ma. Mu ne ko ah, coobareel suñu borom nag mooy mën a not lépp, dara mënu koo walbati, suñu borom moom lépp lay dégg. Mu ne ko ah kay, ci teraanga jooju nga ko defaloon te muy sama soppe, génn nañ la génn safara nga ñëw àjjana. Loolu ndegam loolu day am. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekk li na toog na ba mu yàgg mu ree, ñu ne ko looy ree yow rasul, yow yonente Yàlla bi, Yàlla na suñu borom reeloo sa bëñ. Mu ne yowmal xiyaam jaam boo xam ne dafa taxaw ci kanamu balance yi ñuy peese jëfam, borom xàq yi ñëw di laaj seeni xàq, muy fay xàq yi di fay di fay di fay ba deseetul dara. Benn waay taxaw ne ko amel nga ma xàq joo xam ne faaw nga fay ma ko. Mu ne ko deseetuma dara nag, dara laa deseetul fi ma nekk. Mu wàññi ko ne suñu borom kii na ma fay. Suñu borom ne eewaa yow fayal kii daf laa amel. Mu ne ko man de wax dëgg Yàlla amatuma dara sama borom. Mu ne ko waaw amatul dara. Mu ne ah faaw mu fay ma de, man baalu ma ko ko. Suñu borom ne ko téenal moom miy fayu. Mu téen, mu ne ko loo seen? Mu ne ko réew yi rafet yi ma seen ak kër yi ak building yeeg gratte-ciel yeeg jardin yeeg rafetaay beeg xet bu neex geeg yooyu daal moom, waaw ban malaayika mu tedd ko moom wala ban yonent bu la jege moo ko moom? Mu ne ko loolu dama koy jaay rek. Ko mu ne ah loolu ko am njëgam? Mu ne ko yow nii. Mu ne ko man am naa njëgam. Mu ne ko waaw, man ñi deseetul dara dañu topp ma am ñu borom xaq yoo xam ne amul lu ma leen fayee. Mu ne ko njëgam daal mooy nga baal sa morom mii, sa mbokk mii nga ameel xaq te mënuloo koo fay. Mu ne ah bu ma ko baalee moom kër gi? Mu ko waaw. Mu ne ko baal naa ko. Mu ne ko jàppal ci loxoom ngeen dem àjjana.
Kon
Yërmande suñu borom yaatu na yaatu boo xam ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaktubuha nag lilladina yattaquna, waaye dafa baawaan, dafa baawaan. Ramm ku koy sikki sàkka borom xol bu gumbo nga. Alxuraan saxal na ko, hadis saxal ko. Ramm nag du lenn lu dul ku àgg ci foo xam ne daraja joo xam ne suñu borom sopp na la wala gërëm na la, terale la nangam. Hadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ci raaya boo ko jàngee, wa fihi qaala nabi Usmaanu yashfa'u fi sab'ina alfan wa kullun xaquhu naaru. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo wax ne Usmaan keroog yawmal xiyaam 70,000 nit ñoo xam ne ku ci nekk safara yey na la ca nga war a dugg, dana leen ramu. Xam ñu dul Usmaan, doom ju ndey doom ju ay waajuram gërëm sax dana ramu, borom xam-xam yi daañu ramu, jaamukatu Yàlla yi daañu ramu, malaayika yi daañu ramu, yonent yi taxul ñuy wax, awliya yi daañu, ulama yi daañu ramu, ñoo ñëpp daañu ramu. Lépp lu ñu saxal la ci ay ahadis, loolu mu amul benn sikki sàkk. Jëkkër ramu jabaram du dara. Fekk nag jëkkër jabar bari na ay lëj lëj yu ci nit ñi di ko waxee noo xam ne demee wu ni lu mat a leeral la. Jaamu jëkkër kenn du ko wax, jaamu moom Yàlla dong lañ koy def. Lu ñuy def jëkkër topp ndigalam, topp ndigalam nan la demee? Lu ñu war a xam ne ci jamono jii ñu toll njaxas li bari, ñu ne jigéen ak góor a yem, ñu ne ñooyam xaq, dëgg la sax ñooyam mosuñoo ñàkk yam. L'islam daf leen may man amila saalihan min dakarin aw unsaa wa huwa mu'minun la wax. Ku jëf-jëf ju baax rek, ngay góor ngay jigéen, falanuhyiyannahu hayaatan tayyibatan, daanu ko dundal dund bu neex àllaaxira, te daanu ko fay la gën a rafet ci lam jëfoon, fay ga gën a rafet. Lan la nan dellu ci xaq, xaqi wajur lu diis la, xaqi jëkkër noonu la demee. Sallallahu alayhi wa sallam nee na falanuhyiyannahu hayaatan tayyibatan, daanu ko dundal dund bu neex àllaaxira, te daanu ko fay la gën a rafet ci lam jëfoon, fay ga gën a rafet. Lan la ñun dellu ci xaq, xaqi wajur lu diis la, xaq jëkkër noonu la demee. Sallallahu alayhi wa sallam nee na góor gi bu amoon ay góom ba yaramam daj, soxnaam si ñëw di ko mar Ba mu set sax du tax mu jot xàqam. Boo gisee ca ba jaam bi am ñu naan jaam bu liberté, lu mu jaamu jaamu Yàlla yi day dem laaraaf waaye du dem àjjana. Li ko waraloon moo di ji am boo xam ne fas fas dawalul jàpp ko, du ku ñu ëpp doole wala ku ñu sàcc, lu ba jihaar di am ñu jàpp leen ci xare la, ndax ñoom ñoo attaqué jullit ñi, faat ci ñoom ay bakkan, ya yóbbu seen jamono, seen temps bu bari, yàqal leen lu bari, yàq seen mbay, yàq seen commerce, rey ci ñoom ay bakkan, ñu gañe leen, ñu war a def lu ñuy wax rançon de guerre ou indemnité de guerre, ñu war koo def, ñu jàpp leen yóbbu ngir seen avantage, ndax bu ñu jaxasoo l'islam tuub muy seen njëriñ. Te suñu borom sant ñi am jaam yi ñu def leen ni seen bopp, bañ leen a teg lu leen ak bañ leen a rëy rëylu ci seen kaw. Ñu ne nag xàq jooju nga xam ne ki ko jàpp ca xare ba moom wala mu jaay ñaqam ba ak bakkanam ba jàpp ko, wala mu jënde ko alalam, mu dal di féeteerlu lu mu ko sant mu lànk, wala mu dem yoonam, xàq jooju te fayu ko ko ba mu daataan dem, wala mu waxaale moom ba la nga xam ne ci lañ juboo pour mu jox ko mën a liibar, defu ko, xàq jooju mooy def mooy jooju mooy xàq ji nga xam ne it moom la doom ji amel waajur wi, mooy xàq ji nga xam ne moom la jabar amel jëkkër ji. Jabar ji nag am na avantage boo xam ne jëkkër ji amu ko, kon jigéen am na avantage bu góor amul. Góor dana naafila ba bëgg a dee, xamul Yàlla nangu na ko, xamul nangu ko. Dana def ay farataam, muy julli, muy koor, muy lu mu doon, xamul Yàlla nangu na ko, xamul nangu ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis ne ida sallat al mar'atu xamsaha wa saanat shahraha wa xafizat nafsaha wa ataat zawjaha futixat laha abwaabu jannati yawma alqiyamati tadxulu min ayiha shaat. Jigéen bu jullee julli juróomam, woor weeru kooram, wattu boppam, xam ngeen lim ci jublu, topp jëkkëram, bu yomal xiyaamee ba tartar yi metti, taxawaayu jaam ñi yàgg, njàqare tiis jànkonteeg nit ñi, ñu ubbil ko bunti àjjana mu tàbbi bu ko ca soob. Kooku góor amu ko, jigéen rek ko am. Waaye foo fekk avantage inconvénient ngi jàkkaarloo, maanaam foo fekk nit koo xam ne am na ngëneel, am na lu ko tiis ci bopp bi, moo di sa moroom doomu aadama nga topp ndigalam. Loolu ci bu fekkee ne dañoo topp mbiru liberté ak égalité ak yooyu, dootuñu ko mën a dégg. Waaye nag wax Yàlla moom moo primé lépp, moom jaam ñi, te moo wàcc alquran. Kon li mu wax faaw nu jàpp ko. Jigéen ji du jaam, ni góor gi amee xaq moom it la amee xaq. Boo seetee sax ne ay xaqam moo gën a jafe ak i góor gi, ndax góor gi moom la yoon teg lépp lu muy dundee, lu jigéen ji dundee, lépp lu muy woddoo, soxla yi mu am moo ko war a faj. Ba ci sax bu amee jaam moo ko war a yónnee jaam bi mu duggal ko marché, wala xaleel wala mbindaan mu koy fay, mu war ko fay, mu di ko duggalee marché. Moo ko war a garanti itam ci danger bu mu mën a doon bu koy gete. Gannaaw loolu itam war na ko wormaal, wormaal ay waajuram. Ba ci sharia sa jabar boo ko saagaa ndey wala baay, yoon tas na sëy bi, bu demee ca xaadu ñu tas ko. Waxtu feebare yaa ko war a faj, waxtu amee soxla soxlaam sa soxlaa, nga jàppe ko ni nga jàppe sa bopp, wala nga jàppe ko nu ëpp ni nga jàppe sa bopp. Ni nga ko war a terale, war koo terale ay waajuram, moom itam mu war laa fonk, war laa teral, war a teral sa ay waajur. Loolu mooy tax dund gi neex. Boo gisee l'islam toléré li ñuy wax polygamie, l'islam deful lu dul toléré, mais santaanewul, du obligation, néewul na nit ñi weesu ñaari jabar wala ñett wala benn wala nangam, déedéet, dafa toléré rek ngir loolu. Te bu ko seetee itam divorce bari trop ngir yu mel noonu, suñ ko seetee liberté yi bari trop. L'islam nag dafa def nit ki bu tolloo ci diggante xam ne ay circonstances day am, bu amee ba nga xam ne lii mun loo koo ñàkk a def it, teg na ci ay charte, na fekk nga mën ko te doo lor ci fi nekk, na fekk muy loo xam ne dafa war ci yow, na fekk it muy loo bëgg, fekk itam muy loo xam ne lii kat yow am na xarab, maanaam but bu tax nga def ko. Charte yooyu yëpp na mat nga def ko, te bul bu fekk ne nga tëlee ko, boo ko defee ci lu xaraam nga nekk. Boo mënee itam ñaar, mu am lu ko waral ba nga def ñaar, nga wees ko dem ci ñett ngir sa topp sa bànneex bopp it, da nga ci am bàkkaar ba muy àgg. Kon l'islam dafa prévoir li ci doon, ni ma waxoon sànq ni bato bi prévoir nañ lépp lu ci am. Yàlla mi xam jaam ñi, xam seen biir ak seen bitti, xam yàqu-yàqu yi ak la koy saafara, moo def. Tubaab yi xam nañu li ñuy tuddee incompatibilité de l'humeur. Incompatibilité d'humeur dafay am ci ñaar ñoo xam ne Yàlla def na mënuñoo juboo, seeni tempérament, maanaam seeni jikko mënu la ànd. Loolu l'islam prévoir na ko bu jàgg. Prévoir na itam jigéen ji am tolluwaay yoo xam ne tële lay doon, am tolluwaay yoo xam ne jikkoom moo koy mën, moo koy jiir.
Góor gi itam am melo woo xam ne dana naqaree supporter tout le temps, wala mu am liggéey yoo xam ne dana soxla ñu koy jàppale, yooyu yëpp lu ci nekk dana war. Xam nga buñ seetee ne buñ demee ci kaw bi ci jamono yu passé, nga xam ne machine yu bari yi ñuy liggéeyee ak yi ñuy bayee ko ci amul woon, mën nañ ne polygamie am na raison d'être. Même bu fekkee ne dañoo dem it ci teeru bi, am na loo xam ne polygamie day nekk un bienfait social. Ñu dem ba jamono dana am ci jamono ci yenn ci réew jigéen ñi bari, jigéen ñi néew, jigéen ñi bari, góor ñi néew. Nga gis koo xam ne dana toog ba màggat mel na mu war a mel, du am kenn koo takk, ndax góor gu nekk am na soxna te sañuloo ko ñaareel. Kon polygamie un bienfait social lay doon bu am solo foofu. Rawatina bu fekkente nag góor ñi ci réew moomu dañuy takki ay soxna ci yeneen réew, ay naar wala ay tubaab wala ay xaasoon sa gi saraxuleek yooyu, jigéen ñi bari fi, ñoom ñëppay taxawaalu, mu jur musiba. L'islam daal buñ ko étudier ba étudier ko lépp, bépp xalaat bu doomu aadama xam ba ne daf koy imposé ngir njëriñ wala ngir benn avantage wala ngir résoudre benn problème, l'islam ko ci jiir, dañ koo jàngul nag, xamuñu ko, jéem ñu ko seet, loolu rek a ci nekk.
Jërëjëf. Ah, comme gannaaw ñu organisé waxtaan wi, nee nañ 2 heures lañ bëgg a arrêté seen waxtaan ndax may borom waaw 1h15.
Dana yàgg man xaw naa sonn.
Waa léegi waaw de sëñ sax xaw na sonn, dafa amoon suñu mbokk boo xam ne ñu wax Mouhamadou Lo daf ci bëggoon def participation ci waxtaan wi. Bu ko defee itam ñu mën a mayaale sëñ bi mu noppalu tuuti bala ñoo jëlaat juróomi laaj wala juróom benn.
Mën nañ ma libéré. Man wala man leen ma ñaan bopp benn laaj ñu jox ma ko rek libéré ma, ndax dëgg-dëgg aw ma temps tey, non seulement sonn na waaye aw ma temps nga indi benn laaj rek ma tontu daal di dem.
Sëñ bi mu ne waaw, comme ci loolu kon benn laaj boobu nga nu may, dafa am benn waay boo xam ne daal nee na moom am na njuumte goo xam ne ji daal defoon na ko xëy na ci weeru koor bi la wala leneen lu dul noona. Ci biir loola nag mi ngi woor ay mi ngi ci ñetteel bi fanam di woor. Mu ne nag mu bëgg nga digal ko tey fas na yéene itam loolu mu defoon dootu ci dellu. Mu bëgg nga wax ko loo xam ne de moom bu ko defee toujours itam dana tax suñu borom gën ko jégal ay bàkkaaram wala ñaawteefam yooyu.
Accord lii yëpp bu fekkee na nga am ngant, kooku moom ngant ak doomu aadama ànd ajuwul ci sa coobare, da ngay fay rek, amul sax bàkkaar, doo ci jéggaloonte. Bu dee yaa tey dog nag ak na nga mën a doge rek ba sa koor yàqut, te muy loo xam ne du ngant, yaa ko tey wala neex rek nga def ko, kaafaara daf koy dal di war. Kaafaara gi bu àggee tuub jéggalu daf koy dal di war a topp. Kon laaj na kaafaara ak jéggalu. Jéggalu moom xam ngeen ko, tuub moom ñetti sart la am. Li nga defoon na nga ko rëccu, mu naqari la, fas yéene dootoo ca dellu mukk, dootoo ko defati, loo ca mën a dabaatal itam nga dabaatal ko. Kaafaara nag xam ngeen ko. Kaafaara ñetti xeeti kaafaara moo am. Bu ci gën a jëriñ nit ñi rek moo gën. Kon bi ci ëpp nit ñi mooy nga lele 60 miskin yi nga jox leen ku ne muur, waxuma saare muur mudd nii. Boo ko mënul nga goreel jaam te ba jaam di am, kooku moom xam naa ne mën nañ ko éliminer, bokku ci, ndax boobu itam moo ci tegoon, ndax njëriñal nit la, mën na am njëriñ. Bu mujj bi mooy koor gi, woor ñaari weer ñu toftaloo, nga xam ne boo dogee ci diggante bi da ngay sàmbaliwaat, da ngay sosaat. Kooku moom yow rek lay jëriñ, yow mi woor, waaye jëriñul beneen jaam, moo tax ñu mujjee ko. Kon kaafaara boo ko defee ba noppi nga tuub nag jéggalu. Bu fekkee nag bi ngay dog ngant taxoon wala lu mel ne tawat wala tukki wala yu mu doon, soxlawul sax tuub ndax du bàkkaar, ndax suñu borom la ko teggil. Noo ko waxee ci aaya ji, fa iddat min ayyaamin uxra, da ngeen di fay rek. Dégg nga, fa man shahida minkum shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxra yuridu llaahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra wa litukmilu iddata. Kon mbokk yi ngeen jéggal ma, ma tàggu leen dem ci yeneen itte. Waxtaan wi melul na ma ko bëggee, ndax wéruma te toogaay bi it xaw na yàgg ci man, sonn naa, am naa it yitte yu bari. Tey sax it dama gëmoon itam ne waxtaan wi du am, ndax dañ ci amoon beneen programme. Programme boobu Yàlla fanq ko ba tax na itam teewlu xel ga ma ci waroon a teewlu itam na ma ko bëggee woon aw ma ko, waaye nu sant Yàlla ci ni mu jàppandil ba nu def ko. Léegi li ñuy dénkaane moo di jullit ñi rek bu ñu fàtte seen bopp, ndax ku fàtte sa bopp Yàlla fàtte la. Yàlla du la fàtte, waaye dafa lay fàtte fàttel, day mel ne ku la fàtte. Kon nag nañ nit ki jiital diineem ci li mu doon, na yéene mbokkum jullitam mu mu doon rek li mu yéene boppam, na xam ne àdduna du dara, ku lu ko ëppale taxul mu ëppale la dara. Ngëneel yowmal xiyaam lay feeñ, te bu boobaa Amul luy jëriñ jaam bi illaa man atallaha bi qalbin salimin, xol bu mucc rek bu saxal tawxiid mooy jëriñ keroog doomu aadama. Jëf ji rafet rek ak ngëm moom la jaam di rawee moroom keroog. Nee ñu tàyyeel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcce, àdduna jarul àllaaxira. Ñett ñooñu ku ci jëndee benn lenn ci ñett yooyu rek da nga toog ba rëcc ko. Yàlla ku ko jaamuwul ak lu mën a tee nga jaamu ko, da nga toog ba xam ne moom rek ay buur, te da nga rëcc loola le, te loola taxoon jaamu woo ko ngay gën a bañ ci àdduna. Sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom yónni ci jaam ñi, ku ko xamul tey da nga ko xam ëllëg. L'islam mooy diine ji Yàlla nangu. Inna diina inda Allahi l'islam. Nee na wa man yabtaxi xayra l'islaami diinan falan yuqbala minhu. Ku sàkku jeneen diine ju dul l'islam duñ ko nangu mukk yawmal qiyaama. Te nee na gaa ñi nga xam ne jàdd nañu yoon wa ba tooñ, bu ëllëgee lu fees suuf si ci wuru sa xaalis ñu bëgg koo jote seen bopp, ni ma ko waxee woon sànq, suñu borom du ko nangu de. Mil ul ard zahaban du ko nangu. Te bu keroogee képp koo xam ne jàkkaarloo nga ak mbugal ma mu wër la ne ci nga jëm, da nga bëggoon ñu fab sa ndey ak sa baay ak sa doom ak say xarit ak sa najaay ak sa baay tax ak sa mbokk yépp ak ñi ci àdduna ñëpp ñu sànni leen ca mbugal ma te nga mucc. Du yoon donte da ngay toog benn jamono ak heure boo xam ne bi doo lakk sa ñoom ñu ne ci safara sax doo ko gëmee. Xam ngeen ne foofu tiis na, koo xam ne buñ ne la woon ñëwal ñu fab sa ndey, sa baay, sa doom, say xarit, say jegeñaale, say am di jàmm ak ñi ci suuf si ñëpp ñu sànni leen ca te nga mucc nga nangu, boo ko gëmee booba tiis na trop. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñu ne nga ñaanal benn yoon ñu.
Waaw, ba tey ni ñaan. Waaw, mun ñoo toog tuuti di ko doon bëgg a def benn kii.
Modou Lo mu ne ndax ñu toog tuuti Modou Lo, ah. Nee na nga, ah, nee na nga ñaan.
Bismillahi Rahman, astaghfirullah alazim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم يا من ليس ببعيد فنناديه ولا بناسك.